Lay bëgg a xamal.
Demal suba daggal billet suba dem ñibbi.
exemple quoi. Ndaxte yow Non, yow, c'est parce que man Kaliphone yow.
C'est-à-dire man ñii di topp Sonko ñu si bëri.
Kali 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 kii Kii Nicaragua la jaar.
Waaw. Yaa ngi teewal ma. Moom laa la seen mental yi dama xaw xeeb seen bopp yi tuuti quoi.
Ma mani may ma Ma ñëw, may ma. Nicaragua la jaar, daa dugal asile te amagul avocat. Jàllal ci keneen. Bopp bee dem, bopp baa nga cappo ca laa tes fa. Continue, maa ko yéegal, continuer rek.
Yaa ko yëgal. Yàlla baax na.
Dimbali ma ci sama doom, ci sama njaboot gi la bokk.
Non, boo déggee Boo déggee seen façon d'esprit, seen façon de penser, tu sais très bien que tête vide, parce que ay nit di naan bu ma ko
Salaamaaleykum.
Ay xale lañ, ay xale lañ.
fekkoon Non, da ngay gis nit naan bu ma ko fekkoon sama jabar dama koy topp. Nga gis benn Azura bu dof bale naan bu Sonko jamoon sama yaay sax moom lay faral. Genre yooyu nit bu koy wax, tête vide la quoi, tête vide. Waaw, ngeen jéggal ma nag. Waaw, sëñ bi, ubbi sa micro. Kii nu mu tuddati, Weuz bu waali, Meuse bu waali, ñëwal.
Siyaare nañ grand Kali, siyaare naa la. Waa, ça fait longtemps nag, ça fait l'occasion tamit ñu mën cee wax, ndaxte sa live yàgg nañ koo suivre, yàgg nañ cee, yàgg nañ laa déglu daal en même temps. Waaw, mais en fait affaire Ndeye Khady Ndiaye bi moo taxoon ma yëg pour am li ma ci sànni quoi, kat par kaddu, ci respect ak yar ak lépp, ndaxte ñun bu dee ci politique Ousmane Sonko lañ àndal. Waaw, li tax mu ànd ak moom, ñu ànd ak moom tamit doonul loo xam ne tey jii maanaam dañ ko gis ci moom daal, dañ ko gis ci moom ci li nga xam ne tey jii ci doxalin la ak li nga xam ne projet la ci moom mu jaay ñu ko, ñu am ci yaakaar ni kii nii war naa mën a defal Sénégal. Loolu moo tax ñu ànd ak ñoom ci loolu. Waaw, ànd bi ñu ànd ak moom ak xër gi ñu xër ci moom tamit ci xel lañ ciy demee ak lépp. Buñ demoon ba tamit gisuñ ci moom lu nga xam ne tey jii ànd moo tax ñu ànd ak ñoom, dinañ weññeeku waat xam ne maanaam tey jii luñ opté ak liñ bëgg ci réew mi, ki ñu yaakaaroon ne moo ko mën a moo ñu mën a yóbbu fuñ mu war a yegg, kooku mënu ci dara. Mais ndoko ba léegi boobu ba léegi bépp depuis bu ñu àndee ak moom ba léegi am nañ ci moom yaakaar, am ci moom yàqin bu baax a baax. Waaw, en fait sujet bi ma bëgg cee débat tuuti, muy sujet bi nga xam ne tey jii mooy Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye, depuis le début bu génnee wax li nga xam ne tey jii moom da cee wax ba pare waat ci boroomam, te moom nee na jullit la, waat ci yonent bi, xam nga ñëpp gëm ko, ndaxte projet Sonko Adji Sarr toru na, toru woon na foo xam ne Ndeye Khady Ndiaye moom bu taxawoon sans mu défendre Sonko, Sonko day dugg. Waaye mais bi mu taxawee daa waat ci Yàlla ba pare, bi mu waatee ci Yàlla tamit taxaw yor kaamil, ñun ay jullit lañ, dañuy gëm li mu wax. Bu ñëwee tey nag ba changer hors sujet, xam nga loolu def ñuy jaaxal, ndaxte Yàlla benn dëgg la bind, Yàlla bindul ñaari dëgg. Nit booy wax da ngay wax ak sa aqulaay taalaay. Waaw, boo demee bay wax bul défendre nit mukk ngir moom dama ko bëgg a défendre ngir àdduna, déedéet, ndaxte loo wax di nga ko waxaat, du àdduna jaru fi dara, ndaxte day jeex, day jeex. Sa live yow ak moom tey maa ngi koy suivre depuis man 23 heures ba léegi maa ngi lay suivre. Dégg naa ne nelawoo, mais man tamit maa ngi lay suivre à tout le temps, ndaxte maanaam tey jii li nga dalal tey ak ni nga ko dégloo ak question yi nga ko posé, ça veut dire que yow àndoo ak kenn. Waaw, boo àndee ak nit tamit àndoo ak moom ci li nga xam ne tey jii moom nga discuter ak moom, ndaxte bu la neexoon nga parparloo question yi ngay posé ak moom, xam nga nga xool noo koy waxee, ndaxte ñun ay noppu garmi lañ yor to xam nañ fu dëgg féete. Waaw, duñ ne kenn yaa ne ci dëgg wala nekkoo ci dëgg, mais kiñ bëgg nekk ak moom, ànd ak moom, am nañ yàqin ci moom tamit. Te Yàlla li mu wax ci jullit ak moroomam, loolu la ñuy dundee ak doomi aadama. Tant que li nga xam ne tey jii ñu ngi koy gis ci yow changé wul, wala li nga xam ne tey jii ñu ngi ciy ànd ak yow changé wul, duñ changé sujet ci côté bu mu munti doon. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax, xam nga ci dalal bi quoi, ñu bàyyi ñeneen ñu jël seen kàddu.
Jërëjëf. Kontaan nañu, yal na Yàlla defal la jàmm.
Jërëjëf.
Merci vraiment, jërëjëf frère, merci vraiment.
Amiin. Jërëjëf. Ok.
Mia, bisimilah, ubbi sa micro. Noo gisee Ndeye Khady Ndiaye beeg ak yooyu? Bisimilah.
Waaw, ça va Kali, comment tu vas? Yaa ngi si jàmm? Maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk si live bi, di la nuyu Pape Mbaye. Di wax ne Kali, fi may tàmbalee mooy man benn part rek laa àndeek Ndeye Khady, mooy par exemple Kaliphone, yow tey xam nga ne Mia la mama bu Kali daf la bëgg. Par exemple tey man de damaa bëgg Kali. D'une part fi ma àndeek Ndeye Khady mooy lu ko Ousmane Sonko def li ma nanguwul, parce que man tey mënumaa wax ne Kali laa bëgg, nit ñi di ma saaga ndax Kali, nit ñi di ma xas ndax Kali, may xeex ndax Kali, dégg lu nekk ndax Kali. Am ñu may wax sax: yow est-ce que Kali xam na la? Yow est-ce que Kali lii di dégg lu ne? Ma ne man Kali à vie.
Kali laa bëgg. Léegi man ma xam ne Kali mi nga xam ne damay koy xeexal, nit ñi di ma saaga ndax Kali. Man nekk ci problème, ma vocal Kali, Kali xam ne maa ngi ci problème, adduna yépp di ma saaga, Kali du ma faale, du ma liggante. Loolu du dëgg, du yoon. Man foofu rek laa àndee ak moom, parce que Ousmane Sonko, Kali, quoi qu'on puisse dire, année 2021 bu muy tàng bi nga xam ne ñun Adji Sarr la ñu àndaloon. Man bu man ngay gis ni Kaliphone, Adji Sarr laa musa àndal. Bu muy gën a tàng 2021, benn jour dama xuloo ba benn maçon bugg maa doon ndax Adji Sarr, parce que man moom laa gëmoon. Man damaa bëgg Adji Sarr parce que dama gëm ne moo nekk si dëgg jusqu'à preuve du contraire. Ba fii ñu toll tey, Adji Sarr fu mu tolloon démb, Kali foofu la toll tey, musul changer version. Nañu waxante dëgg, parce que nag nit ku nekk si ay fen comme Ndeye Khady lay def. Mais man fu ma meree Ousmane Sonko mooy année boobu bu Ndeye Khady taxawoon Kali ne Ousmane Sonko moo def, par la force dafay dugg. Mais fu mu gën a tàngee foofu la Ndeye Khady taxaw défendre ko, donte si ay fen la nekkoon, mais daf ko défendre. Donc nit ki bu la nekkalee si naaj bi, Kali, da nga koy nekkal si ker bi. Man maa ngi nii dama naan Kali laa bëgg. Yow xàmmee nga ma. Parfois da ngay musique fii naan Mia la mama bu Kali ak a bëgg Kali. Loolu dama ciy kontaan parce que damay xam ne Kali bi ma toog ma bëgg ko, nit ñi di ma saaga ndax moom, Kali reconnaître na ma, bëgg na ma, loolu fierté la. Mais Ndeye Khady mënu ko xeexal, parce que maa ngi dégg Ndeye Khady di naan Ousmane Sonko su ma ko vocalé du ma tontu. Nañu waxante dëgg, nit mënu laa bëgg ne daf la nit, da ngay mën sa nit. Foofu rek laa ànd ak moom Kali. Un deux mooy Ndeye Khady, delloo si sa xel, parce que yow jigéen nga. Gis nga, jigéen da ngay am dignité. Yow nag dignité zéro, amoo vergogne, parce que jigéen boo demee ba taxaw naan fen yi ma fenoon 2021, fen yooyu laay fen. Si ban monde lañ nekk en fait? Ñun jigéen yi sax da ngay rus, doo bëgg a nekk jigéen. Ndeye Khady, est-ce que yaa ngi fàttaliku guddi bu ñu doon saagee Adji Sarr? Ndeysaan, mu nekk xale bu ndaw. Loolu dama ko doon jooy Kali, dama doon xool Adji Sarr yërëm ko, nit ñi di ko saaga. Adji Sarr jarul woon dara, mu nekk xale bu ndaw am 16 ans, nga recruter ko si sa Sweet Beauté boobu, nga xam ne xale bi mineur la, xamul dara, nga recruter ko di ko jaayloo boppam, ñu koy def naka sudul noonu. Adji Sarr, Sénégal, aduna bi yëpp bamb ci xale bi, nga war koo défendre, nga jël ko dóor ko ci kaw Sénégalais si ay fen. Jour bi ngeen di dem procès, nga def sa musóor bu rouge, jiital sa biir, dem taxaw naan Ousmane Sonko ngay defan ci ay fen, ci loo xam ne du dëgg. Tey ak Adji Sarr moo la dal. Man Adji Sarr moo ma gën xol Kali, parce que man Ndeye Khady lu ma def, su ma nekkoon à la place Adji Sarr du ma wax ak Ndeye Khady, parce que man am na nit lu may def du ma wax ak yow ba ilaa yow mi din. Adji Sarr moo ma gën xol parce que daf ko baal di wax ak moom. Adji yaa baax, mais kaay ma wax la, Adji Sarr, bés boo duggalante Ndeye Khady naan da nga koy baal, ñun ñu bala, parce que nag ñun dañ laa xeexal. Laajal Sarata, man Sarata xam na ma depuis si début bi lañ doon taxaw di la défendre, di la xeexal, parce que dañoo xam ne dañ laa jaay injustice, yow yaa nekkoon si dëgg. Ndeye Khady nag, kaay ma wax la, 85 morts yi, xale yi nga rey Californie, nga defee ne loolu Yàlla dina ko neenal. Yàlla yàkkamtewul, Yàlla mu ngi jam ñaajo. Loo def Yàlla def la koy won. Ndeye Khady, gisagoo dara sax, parce que bakkan dafa foor. Xale yi dee, Yàlla def la koy won. Keroog police bi bu loxoom di damm Kali, jour boobu sama àdduna dafa tukki. Police boobu dafa yor ay njaboot, liggéeyam yàqu na ci ay fen. Ñu yàkkal nit ñi dëkk bi, dëkk bi nekk désordre ci ay fen. Ngeen yaakaar ne loolu Yàlla dina la jig. Ndeye Khady, yow gisagoo dara, gisagoo dara. Ndeye Khady, Yàlla, le karma existe. Li nga def ci Sénégal njaay bii, yow li nga def Adji Sarr rek, Yàlla du la ko baal. Barki Alxuraan Karim. Yow nag kanta boo taxawee naan ay Ousmane, yow Ousmane Sonko du la wuyu, parce que xam na ne yow fenkan nga déjà. Yow Ousmane Sonko xam na ne moom nekkul ci dëgg, yow nga taxaw di ko dëggal. Boobu la la Ousmane Sonko ragal, moo tax boo ko vocalee du la diggante. Yal na la Yàlla àtteeg Sénégalais.
D'accord.
Doo nit ku baax.
Jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf sister. Grand Laye, bisimilah. Merci Mia, kontaan nañu.
Waa.
Merci beaucoup.
Grand Kali, maa ngi lay ziar.
Bisimilah.
Waa, di la jox sa wàccuwaay, kontaan nañ si yow. Sëñ Pape, sama doomu ndey, gëj naa la gis nag, yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw Kali, man lu ma bëggoon a ñëw ma xam nga cette femme Ndeye Khady Ndiaye, c'est une manipulatrice, parce que moom fii nekk di lekk ay millions, di encaisser, di dund dundam bu neex, dafa toog ci ruqam. Kon moom xam lu mu war a def, continuer toogaat ci ruqam. Il y a très très récemment, 2021, ñaata xale ñoo dee, ñaata xale ñoo dee? Mais ay jàmbaar leen, mais dañoo jug xare ngir seen réew. Mais ku mel ni ma Ndeye Khady Ndiaye, mosuma ko gis ci kër àdduna.
Non mais cette femme là, non, dafa, elle est incroyable. Xale yi dee nañ fii ndax lan ndax ay ndax jug pour xeexal seen réew. Mais gàcce ngalaama. Mais wax dëgg fa Yàlla, Macky Sall moom, il a bien travaillé Sénégal, parce que man dama rëccu sax Sall ngaara li mu demee, ndax lu barul dara, même bu dee sax dañ doon pasar pasare alalu réew bi, mais quand même liggéey neen, def nañ ci réew mi dara. Wax dëgg fa Yàlla, ñun dañoo sonn ci ay jàppal Adji Sarr, jàppal Ndeye Khady Ndiaye, jàppal Sonko fii. On en a marre. Ñu lan lañ bëgg? Ngeen liggéey suñu réew mu jëm ci kanam te bàyyi wax ji mbale mbale bi. Ñi ñi sonn neen, maar neen. Ndeye Khady Ndiaye, yow nag ba nga yëgee si palanu Amazozo Amzo daan da ngay jéem a juba ay Adji Sarr. Man foofu laa xamee ne yow doo nit kuy wax dëgg. Sa musóor moo sa muuraay moo jekk, mais yow doo nit ki wax dëgg. Wax dëgg fa Yàlla, bu ñu sonal, lekk nga say millions, jeex na. Kon nañ ñu may jàmm. Sa affaire de manipulation yi, manipulatrice yi, arrêté ko. Voilà kay, jërëjëf, kontaan naa, jaajëf.
Merci grand Laye. Yàlla defal la jàmm.
Bu ko kenn
Watit Watib, ah, ubbi sa micro, Watib.
Waa Asalaamaaleykum Kali, na ngeen def?
Bismillah. Waaleykum salaam.
Yéen ci jàmm. Alaaji Pambaay, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yow rek la ñuy déglu, bismillah.
Waa Kali, man sa benn font laa, dama lay topp di la suivre depuis yàgg na trop, macha Allah. Man nag leen rek laay joxe benn question, mooy ñun jeunesse bi, il est temps ñu xam ñun luñ doon. Waruñu nekk koo xamante ni dañuy jël, dañuy manipuler ci dañuy dóor ci kii toujours rek, wax loo xamante ni mooy loolu, jël jeunesse bi jénne leen, daf ñu armée, daf ñu xeexukaay. Il est temps ñu yeew ñun jeunesse bi, parce que Ousmane Sonko ak Adji Sarr, comment dire, Ndeye Khady Ndiaye, mburu foog ko fële, ñoom ñëpp a yem. Ñoom ñëpp ay mën ma ay dañuy jaxase Sénégalais yi ak jeunesse bi. Man moom sama mbokk jeunesse bi laay waxal, ñu bàyyi xel, il est temps ba ñu topp politiciens yi. Ñun ñooy jëndal suñu bopp dépasse, ñooy fajal suñu bopp suñu jàngoro, ñooy defal suñu bopp lépp, suñu location. Benn Ousmane Sonko fajaluñu. Kon il est temps ñu mën a xam ñun ku ñu doon. Mais topp politiciens yi chaque jour, politiciens yi am diw am diw ci nga Sénégal fii, politiciens yi duñ ko mos a defar. Kuy xalaat politiciens yi defar Sénégal, yow perew ko. Ne ñu focus ñun jeunesse bi, ñu liggéey, gëm suñu bopp, teg politiciens yi fee. Mais chaque jour débat politique amul benn sens. Sonko ñëpp a yem, ku nekk sa bopp nga fi nekkal. Nañu gëm suñu bopp ñun jeunesse bi, ñu liggéey. Waaw, macha Allah, merci nag, maa ngi kontaan bu baax Kali.
Waaw.
Merci beaucoup frère, jërëjëf. Diagne, ñëwal wax.
Koli.
Bismillah.
Kali, ça va? Na nga def mon frère? Maa ngi lay ziar bu baax, di la remercier quoi ci yéege bi ma yéegalaat. Nekkoon naa ci ligne bi nag, woote naa ba tàyyi yéegu, mais bii sax moo ma dàqal quoi. Di la wax ni rek Kali, doorati nga les petits la tiktokeur la ñii di la fonto, ñoom Adamo ak ay gars yi, wan nga ni leen doo seen moroom quoi. Wanati nga leen ni du sax wan nga ni wan nga leen, wanati nga leen ni doo seen moroom. TikTok bi yow yaa ko moom, fii la lépp di leere. Mais Kali, yow nag Yàlla dafa ñëw gane si la quoi. Man bokkuma ak li gars yi di wax, parce que depuis démb ba léegi maa ngi lay topp ba tey jii. Gis nga fii Portugal presque ñu ngi si 4 heures du matin, 5 heures, maa ngi lay topp ba léegi. Kon maa ngi lay topp quoi. Mais Yàlla dalaa gane si nag. Man li gars yi wax ak man li may wax du bokk, parce que ni gis nga Yàlla bala mu lay gën a dimbali, sa noon bi gën a bon si yow nga dimbali ko. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye, boo ko dimbalee Yàlla da lay gën a dimbali. Te man ñi gën a xeex, demal nga xool sa bopp yow tub, man dong maa yëkkati drapeau fii si Portugal, ñëw fekk luñ koy waxeeti. Man maa ñëw fekk fii Portugal, fekk seen ay poto, dem yéege fa drapeau Adji Sarr depuis 2021. Amul keneen ku ko def ci àddina bi wala ku ko ñemee def. Ndeye Khady Ndiaye bi muy génne di jaay ay tiseem, dama def live di ko saaga. Mais nag yow sa wàll bopp, man ànduma ak Ndeye Khady Ndiaye de, mais Ndeye Khady Ndiaye boo ko dimbalee Yàlla dina la dimbali, parce que victime la, dañ koo nax. Ndeye Khady Ndiaye dañ koo nax, dik ko lu ne. Babacar Touré moo ko nax ak Pape Alé Niang, dañ koo dik lu dul jeex. Loolu dong la, victime la. Beneen bi ci topp nag, ñu naan cool yi na jeex. Yéen su ngeen bëggee cool yi mu jeex kañ nañ ko leeral. Coowu Sweet Beauté bii du leer mukk, parce que benn nit Moo ne moom dafa feebar, jënd aspirine, dem ba si médecin bi ni ko aspirine bii nga maa faje. Yéen kooku, yéen loolu nan la mën a nekki quoi? Benn nit ni dafa feebar, dem sa docteur ba, yaa yóbbaale yow sa pikiir wala yaa yóbbaale sa garab, ni ko Kaliphone, garab gi nga may jox moom laay fajoo. Loolu fan la mën a nekk? Ngeen bëgg topp nit kooku, bëgg ñoo rey nit, cooli na jeex. Adji Sarr la mu waxoon démb ak bërki démb, nee ngeen duulkat la, nee ngeen caga la, nee ngeen fenkat la, lu nee wax ngeen ko. Mais aji la mu waxoon ba léegi rek la wax, maa nekk ci dëgg, dama bëgg ñu àtte ma. Yéen lu ngeen di ragal ci àtte? Adji Sarr nee na nañ ko àtte Sénégal, bu fekkee daa fen nañ ko tëj ba damm ci caabi ji. Bu dee dëgg la ñu bëgg ñun sénégalais yi, Adji Sarr loolu mu bëgg, jàppale leen ko si, parce que réew mi kat duñ ko jox koo xam ni kat dan ni wala moom moo ni dem naa fa, demaat naa fa, ñu ko doon bës. Loolu kenn du ko nangu de. Kali, loolu daal laa ci bëggoon sànni. Merci beaucoup. Nañ ko leeral ba mu leer.
Jërëjëf, merci beaucoup Frère.
Jërëjëf, merci beaucoup mon frère.
Jërëjëf, kontaan nañu, merci beaucoup.
Merci, à la prochaine.
Jërëjëf. Ale ku si topp, Sabali. Sabali, ubbi sa micro.
Kaliphone, maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di nuyu ñi nekk ci live.
Mu ngi lay fay.
Maanaam dama am loo xam ne dama ko bëgg a wax rek, du yàgg, pour sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Du ñàkk ci live bi ñoo xam ne xam nañ kii wax wala xàmmee nañ ko. Kaliphone, Sénégal fii nii buy boo ñu ñaanal ñi dee ñëpp, sunu borom jéggal leen seeni bàkkaar. Gis nga fii ku fi politicien jaral nga génn di xeex ban rey la fi, barki Seydina Muhammad, yaag ñi xaru daanaka day taxawaayu xaru la, parce que ñoom ñëpp seen bopp lañ fi nekkal, ñoom ñëpp seen intérêt lañ fi nekkal. Quoi déjà maanaam Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Adji Sarr, Macky, Ousmane Sonko et tout. Parce que xam nga lu tax ñun dañu sonn en 1960 ba léegi, ñun ñu ngi bëgg, ñu ngi dee. Xeex ci réew mi, kii fi Yàlla teg muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président de la République, sénégalais yi nanu jóg jàppale ko mu liggéey réew mi ba keroog Yàlla di jeexal mandaam. Keneen ku fi war a ñëw nekkaat fi. Sénégalais yi sonn nan ci maanaam procès, sonn nan ci wax di kii moo fi def lii, kii moo fi def lii. Xool leen ñi fi dee ñëpp fii ni lan la mujjee. Ña tegoon diil baak bu dee diil laak du diil ak ñoom ñëpp ñoo ngi génn di werante seen bopp comme ay dëmm yu jëfur, di génn di wanewu dina maa def lii, jox nan ma xaalis bi, lekk nan millions yi. Te millions yooyu noonu dañ koy dégg ñun ñii rek, ay 45 millions, ay 100 millions, ay 2 milliards. Sénégalais yi am ñoo xam ne mbënn mi mi ngi leen di bëgg a rey, am ñoo xam ne ñu ngi bëgg a dee, am ñoo xam ne ñu ngi souffrir, nekk ci hôpital yi, amuñu sax 300 000 wala 500 000 wala 200 000 bu nu fajoo. Sénégalais yi di bëgg a dee, ñu nekk ci jafe-jafe yu metti, teg fi président de la République 5 ans yi fi toog yëpp, gars yi bëgg a jàqol joxal maajoor joxal leer. Ku wax jox sa morom mu wax, ku xeex jox sa morom mu xeex. Nanu dimbali nit ñi ngir jëmmi Seyduna Muhammad. Boo yooyu dee de, wallahi azim, seeni wayjur ñoo perte, ñoom dong ñoo perte. Fii gëree gëreelu ñi ngay xeexal, seeni doom a ngi ci kaaw bi, ñee ngi jàng, ñi ngi ci ay conditions yoo xam ni doo leen gis ñu xeex, doo leen gis ñu xuloo. Ñun lu xew ñu takk drapeau wane ni ñun guerrier lañu. Nit ki soo koy bëgg, nit ki soo koy fan, heure politique bu jotee nanu politique, heure defar bu jotee nan teg affaire def politique bi yëpp teg ko ne, heure rayante bu jotee ñu maslaa ko ba Sénégal jëf ju ñaaw ji ñu ciy dégg. Xam nga ku toll ne Ndeye Khady Ndiaye, magum jëmm, war a taxaw à public, àdduna yëpp di ko seetaan, mu ni man la ma doon fen, dama doon fen nii, waaye fen yi maa ko fenoon, kon diw mii fenkat la, lii ak lii. Yow loolu war nga ko jomb, war nga ko rus, war nga ko maanaam xalaat ni tey 10 ans ci kanam say doom dinañ màgg, sa yaay fenkat la woon, moo fi waxoon lii. Adji Sarr ji ñoon nañ ko fi lii, sa yaay moo taxoon ñu jiiñ ko fi lii. Ousmane Sonko lii ak lii demoon na fi lii ak lii. Nit ñi nanu suturaal seen bopp, nit ñi nanu xam ne maanaam ñu nekkatuñ ci àqiru samaan, ñu ngi ci prolongation àqiru samaan. Génn nañ àqiru samaan bu yàgg, ñu ngi ci prolongation. Ay 5 minutes moo ñu dese Yàlla tas àdduna. Kon nii ñuy nekkee nii lañu war a teggi suñu tànk te xam ne réew mi ñoo ko mën a liggéey. Ay Uganda, ay yenn réew yoo xam ne di dem bay raw Sénégal, doo leen dégg ci werante. Sénégalais lu mu dugg ëppal sa, luñ ko boole mu ëppal sa, luñ ko boolewul dina fexe ba dugg ci ëppal sa. Xale yi ñu ngi màgg, jeunesse bi war a defar réew mi. Heure bii nii kul ne woon Sénégal Dinañ tollaat ci ay joxal maajoor joxal leer, kii lekk keesu noir, kii moo demoon ci bi te kii moo demoon def lii. Barki Seydina Mohamed, am na ñoo xam ne boo leen fëggoon ci bàmmeel wax leen ko, duñ ko gëm. Gouvernement bi ak ñi nekkul ci gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci mairie yi, nañu jàppale Sénégal yi, nañu jàppale Sénégalais yi. Sénégalais yi sonn nañu. 2021, Macky Sall ni mu fi jógee ba léegi, jàppal maa ko bàyyi, moo ko jàpp, def na nii. Nañu suturaal suñu bopp. Xaw yu sutura sa bopp nag moom na la leer ni maanaam ku walaakaanu, ku torox, ku Yàlla weer, ku Yàlla toroxal rek mooy def lii. Te barki Seydina Muhammad laa la giñeel. Kaliphone, Sénégal nii ma ko gisee, yéen ñi nekk ci kaaw bi de, ñu ngi leen di xaw a ñee, ndax xamaluñ leen di ñee. Tey yéen a ngi ci kaaw bi, ñun ñi nga xam ne tey ñu ngi ci xuut bi fii ci réew mi, barki Serigne Touba Mbacke, xam naa feek 2029, 2030 dina gën a metti ci ñun. Kon loolu noonu ñaanuñu Yàlla mu war a continuer ba suñuy njaboot, suñuy doom du ko fekkee. Sénégalais yi nan ñu dimbali ci coowu Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak Macky Sall ak yooyu, ñu xool président de la République bi fi nekk, ñu jàppale ko, réew mi dox. Macky Sall liggéey na fi li muy liggéey ba dem. Ñi fi nekk nanu liggéey lu tax Sénégalais yi mën a concentré wu ci ñoom, te nu bàyyi xuloo bi, bàyyi xeex bi. Mënoo ànd ak nit démb tagg ko, tey nga wëlbati ko bëgg koo def dëmm, mënul nekk. Sénégalais yi nag, maanaam maam, tey maa ngi seetaan Adamo di wax genre live yooyu noonu. Adamo comme dagol tubay ku ne ngemb laa nga lay xaar. Ni mu nee Doro Sall da ko doon fay, keneen ak keneen da ko doon fay. Waa Pastef nanu xaar prochaine année yi di ñëw. Ni mu leen ko waxee nii, nii la leen koy waxee waatee. Gis nga nit nag, carte kat moom, barki Serigne Touba Mbacke laa la gënal, mënoo koo wax leneen lu dul damaa gëm carte. Loo ko wax lu dul carte gii nii lay demee, du la faale. Comme Adamo yi muy def nii, ay 50 000 personnes di ko seetaan, 50 000 personnes yooyu yëpp nan ko wax dëgg, toog ni ko faal lii mooy doxal suñu réew. Ay dàggasante di la fay xaalis yooyu doxalatul suñu réew. Nanu defar réew mi te bàyyi coow li. Nit ñi sonn nanu, dañ leen a jox réew mi ngir ñu liggéey ko, am ci ñoom yaakaar ak yaqiin. Nanu liggéey réew mi te bàyyi coow yeeg maanaak maalaak maala lii. Maa ngi remercier ñëpp parce que man suma xol dafa jeex man fii ci réew man sama histoire moom, man jàpp ma ni Sénégal moom dina mas a baaxaat moom. Barke Seydina Muhammad, man moom, pour te dire vrai, pour nit ñëpp xam ko, man gëm naa ni Sénégal bu malaaka yi wàccoon sax dañuy yéegaat ci kaw, ndax mënta baax. Nit ñi ñoo soxor, iñaan, bon, yéenewuñ kenn lu baax. Loo xamal sa morom wax ko ko, loo xamal sa morom weer ko ko. Xanaa ay caga sax bu ndee xuloo dana am loo xam ne duñ ko wax, waaye fii kenn suturaalul sa morom, wax bu ñaaw, def lu ñaaw. Fii nii ku ko mën a génn buy boo nga génn ko, barke Alxuraan, ndax xam naa ne vague bii di ñëw mooy gën a ñaaw te mooy gën a bon. Maa ngi leen di remercier, jërë ngeen jëf gars yi, yéen ñëpp maa ngi kontaan seen Kaliphone.
Jërëjëf.
Merci beaucoup ci yégal bi ñu ma yégal.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Merci beaucoup. Allez, vraiment madame Diop, ubbi sa micro. Sëñ Pape, yaa ngi ci yoon bi wala sëñ Pape?
Maa ngi nii di génn.
Waaw, sorantewul noonu fi ngay dem ak noonu, non?
Non, ay 10 minutes la.
D'accord, ok, kon baax na.
Baa ngi ñëw.
Parce que là ñun ñu ngi si 5h15 du matin.
Waay.
Ok.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Waaw, waa panel bi, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di ñëw rek di participer ci sujet bi. Man nag damay baax, sama xalaat rek laay wax, ndax ay Sénégalais lañ ñun ñëpp. Je pense que ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, mais Sénégal man ni ma ko gisee man, mi ngi yàqu, mi ngi yàqu. Tey jii rek Ousmane Sonko bi mu demee seeti Njool Fuuta démb, xaw ma dégg nga lim ko wax, ni ko nañu defar ci ko yi, ndax Ndeye Khady Ndiaye, man damaa gis ni nit bu la defalee benn geste bu baax, war ngaa yëkkati sa téléphone sax nga ni ko merci. Mais tey jii xoolal tey lim ko xeexal et tout, waxoo ko merci, jotul sa message, jotul sa dara. Xam nga loolu neexul sa xol. Ba pare mi ngi toog ci coin, toog, kenn xamalu ko dara, même buñ ko defalee cagnotte ak yépp, mi ngi toog daan liggéey liggéeyam, nekk ci jàmmam. Ah, mais gis nga xale yi patriote yi nañ yaraat seen bopp, ndax ñoom tey jii nii nit mi ngi ci coin di suturlu. Mais Ndeye Khady Ndiaye li mu génn wax ko ci panelu Omzozo ak moom ak Adji Sarr noonu ñoo ko yëngal. Sujet bi li mu doon dëgg kenn waxu ko. Ndeye Khady li mu wax dafa leer naññ. Benn nit moo ko xas, fekk nag toogaale na loo xamante si mi ngi koy naqaru, Kooku daal di koy révolté rek mu jóge ko, ndax nit waroo ko xas naan ko caga. Benn moo tax mu ni leen su ma nee caga nangam nangam, kon seen leader nangam nangam. Foofu la wax ci ne Ndeye Khady toogul nii rek di baalu wala dinaan su ma génnee naa leen wax lii wala naa leen wax lii. Dañ koo xas mu génn fayu. Mu ni leen comme nag tamit dama doon fen, ñu ni ko tamit fenkat. Mu ni leen comme dama doon fen, kon 2021 ba ma nekkoon di fen, kon dinaa gën a fen. Nit booy wax dangay wax rek te Yàlla rek tax. Ah, bu weesoo loolu tamit, man mii maa ngi nii, j'étais Pastef laa nekkoon, mais nit boo ko naree dénk sa réew, danga koy gëstu, di ko xool, di xool li muy def ak li muy lim dul def. Yaa ngi dégg? Man dama jàpp ni Ousmane Sonko nekkatul ci bonne voie. Man dama ko gëmoon, dama ko gëmoon, mais léegi nii nii gëmatuma ko. Ma ñàkk koo gëm nag wàññiwul ci moom dara, mais surtout ay kàddoom war na di ko xool li muy wax lan la, ndax mënoo ñëw fii ni ñu par exemple jëndoo ay oto, kuy jënd jëndal ci oto yi fi nekk, ñu ñëw tey ji ni la xaalis bi caisse noire bi nga wax foo ko dugal, nga naan ay dama ko jënd ay oto. Loolu déjà, loolu yow man tey ji su ma la gëmoon dootuma la gëmati. Ah, bi si des mooy cas de Mimi Touré aussi. Man Ousmane Sonko bi ma koy bàyyi le 8 bi mu woote woon Parcelle, si laa toog def analyse. Mënoo coalition Diomaye nga campagne ko, def si li nga si bëgg a def yëpp, ba ñun ñii nii boobu noonu xooluñu, gisuñu ba ñuy dugal si urne yi tamit dañoo jël carte Diomaye, Diomaye président nekk si, ñu dugal ko si urne yi. Kon loolu noonu nañ revenir en arrière. Mënoo ñëw nag ba toog sa kër, ma toog sama kër, nga ni ma bàyyil sa kër ñëw sama kër. Loolu tamit nañ ko xoolaat. Diomaye tey jii, man je me dis que ni Ousmane Sonko moo war Diomaye, ndax nit boo ko jiitalee doo ko faqastal, danga koy bàyyi mu doxal fii wa 5 ans sax ba premier mandat am jeex. Mais yow un an amagul dara, xale yeeg yëpp jàpp ministre yi, ku ñu jot xas, ku ñu jot wax la wax ju bon te rusuñu ci dara. Loolu baaxul, loolu yoru réew. Te nag benn nag dinaa ko wax nag fii nag si live Kaliphone bi, ñëpp di ma dégg. Maa ngi baalu ak président Macky Sall, ndax man damaa jàpp ni man kii dafa lëndëmoonal sunuy bët ba jaay ñu loo xamante ne nekkul si moom. Ndax bi Diomaye toogee nii moo feeñal lépp si sama gis-gis. Man daf ma présenté Diomaye ba pare, wan ma ko, xamal ma ko ba pare, ma bëgg ko sama biir xol. Gone gi tamit mi ngi doxal, président de la République mi ngi doxal, nañ ko bàyyi fii ak 5 ans ñu xool ba xam lim liggéey lan la. Te instant bi nii nelawul, yendalul, fanaanul. Ah, nit kenn du ko yéene seize ba pare pare topp ci moom naan ko 2029 nga wàcc jox ma ma toog. Te Ousmane Sonko comme ni mu def ministre yi nii, man d'accorduma ci. Yow nga ne bu si waa Pastef bokkee rek si gouvernement bi ñu dàq la, nga ne gouvernement bi bu si waa Pastef bokkee amul problème, ñu bàyyi ba def seen consultation, consulter ministre yi yëpp, nga bàyyi ba 20 heures la ñuy joxe gouvernement bi, nga def sa tuteur naan ay ku si bokk bokkatoo si ñun. E kon nañ waxante dëgg, Ousmane Sonko day mel ne dalay jiital ba pare di la fa xasal. Man lii moo tax ma ba ko. Waaw, te nag li muy def nii nag mi ngi si yoon boo xamante ni, parce que lim ñu waxoon yëpp ak lim def dara du ci benn. Parce que tamit mi ngi nii, bu dee xale yi dañ leen a war a, maa ngi jaale mbokk ñi gaañu ñëpp, waaw, di ko jaale sénégalais yëpp ñi si dee ñàkk si seen bakkan. Tey jii mi ngi nii, moom moo toog ensemble, bu bëggoon tey jii voté pour ñu juger leen, juge bi am dina am, waaye foofu noonu du ko laal. Ndax li tax du ko laal xam na ko. Adji Sarr mi ngi nii, bés bu nekk mu lancé ko défi. Ah, léegi yow yaa toog ensemble, yor nga say majorité yëpp, waaw, votel ñu atte xale yi. Foofu rek Yàlla atte nañ feek moom, foofu rek Yàlla atte nañu see moom. Ngeen baal ma àq nag, kàddu yu gudd na, ndax li duuf si nag bi kenn mënu koo wax.
Jërëjëf.
Dëkk baa ngi jaxasoo.
Merci beaucoup.
Waa ñu delloo si waat xel yi te ànd ak suñu xel.
Merci. Jërëjëf. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Allez, James, ubbi sa micro.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, maa ngi ziar ñëpp.
Aleykum salaam wa rahmatulah, bisimilah.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp kulluhum quoi. Maa ngi nuyu ñi ne ci live bi ak ñi nekk di suivre quoi.
Mais man comme nekku cadre comme ay Sonko, Diomaye moom moo tax ma yegg, mais j'ai un message à lancer pour la jeunesse quoi, et que ñu bañ a basé wu ci doomu aadama yi comme ay muy Sonko ak Diomaye, keneen ak keneen quoi. Diomaye, il est le président de la République, moom lañ jël teg ko fi quoi. Mais man li ma mën a jàllale samay moroomu dañ samay moroom ñi nga xamante ni am nañ au moins de 18 ans, au moins de 20 ans jëm suuf wala 20 ans jëm kaw quoi, ñi nga xamante ni ay jeunes lañ. Gis ngeen, nit ki ku bëgg dara da ngay def dara pour am dara. Doo fi toog naan président bi deful lii wala ministre bi deful lii pour nga mën a am li nga bëgg quoi. Ama yoo xamante ni góor góor moomu ko xëy làmb sa am sa soxla, làmb sa poos faj ko. Waaw, góor gu am jom moo koy def. Xëy sa ndey xëy nga xëy fekk sa yaay taxaw, nga làmb sa poos ne ko yaay am ci gone gu ndaw. Yaa ngi comprendre? Loolu noonu ku am fulla moo koy def. Il ne faut pas maanaam jël seen carrière yëpp wekk ko ci homme d'état yi nii. Ngir Yàlla ak yonent bi, gars yi, booy yi nga xam yéen na ci dëkk bi, Sénégal dëkk bu am liggéey la, mën nañ fi liggéey am fi lu ne. Yéen xam ngeen bu baax, yow Kaliphone ak ñeneen gars yi, xam ngeen bu baax Sénégal am na liggéey. Pël Fuuta yi ñu ngi ne ñëw ci boutique yi, ñu ngi liggéey, seeni doom rek ñooy nekk ay premiers du centre dans les bons établissements. Seeni doom kasa ñooy nekk les premiers de la classe dans certains établissements. Sénégalais yi, boo duggee ci école, première bi bu nekkee pël, deuxième bi nekk pël, troisième bi mooy doog a nekk sénégalais wala quatrième bi jëm kaw. Gars yi nañ ubbi seen bopp yi, ubbi seen xel yi, di jàng, dem sa am ay diplôme, mën a dem mën a lijjantiwaat seen bopp quoi. Dëkk bi nii, ñun ñi nga xam ñoo nekk ay jeunes, ñun ñoo ko war a mën a doxal, mais pas lonk ci ay Sonko wala keneen ak keneen. Sonko bi ngeen wax boppam la moomoon, boppam la fi nekkal. Jomaay li nga fi tege, man si bu ma quoi, mais man côté état yi man du ma ci bëgg di wax. Élevage mi ngi fi, xar mi ngi fi, ginaar a ngi fi, muus mi ngi fi, mala yi nga xamante ni yëpp ñi ngi fi. Gars yi, ngir Yàlla ak yonent bi, nañ am fulla, am fayda. Ñi nga xam ne ñoo nekk ay jeunes, nekk ay boy, ñu jéem a dugg ci élevage bi wala ci biir yenn vente en ligne yi, ñu dugg ci régler, nga am sa soxla, làmb sa poche faj ko, dara dool dara dàq ko. Xëy di topp nit ki di ko ñaan chaque jour neexul ci xol. Yaa ngi comprendre? Xëy di topp nit di ko ñaan chaque jour neexul ci xol. Ngir Yàlla nañu ubbi suñu xel yi. Ay boy lañ. Man j'ai que 19 ans sur la vie de ma mère, j'ai que 19 ans et que je réalise mes projets. Ma sama yaay mi ma ciy jàppale, samay grand frère rek ñëpp ñu ngi ma ciy jàppale, ak ñameen yeneen mbokk éleveurs ñu ngi ma ciy jàppale. Yéen a ngi comprendre? Essayons d'améliorer maanaam notre mentalité quoi. Gars yi, ngir Yàlla ak yonent bi, yéen ñi nga xam yéen a fi nekk ay boy, ngir Yàlla ak yonent bi, bu leen basé wu ci nit ñi. Sonko fii la taxaw ni papaam danaan jënd jël 1000 francs ñu lekk ko ba jël di sànnante. Loolu da nga koy déglu xam ni kii li wax teguwul maanaa. Keneen ak keneen ak keneen, keneen keneen ak keneen li muy wax, yaa ngi comprendre? Ngir Yàlla ak yonent bi, maanaam yeewu leen quoi. Ma loolu laa leen bëggoon jàllale, ngeen ubbi seen bopp yi, déem a déglu son, dem leen di dee ngeen di déglu Ndongo Lo, di déglu Dip Doundou Guiss, di déglu Bada Meng. Ngir Yàlla ak yonent yi, dee leen déglu ñooñu ak def di def am seeni temps di def seeni recherche ci sur les philosophes. Ngeen di def seeni recherche, di jéem a xam, di jéem a am notion yu bees, ngeen jéem a xam comment maanaam comment investir, ni ngay xam maanaam ni ngay dundee quoi ci sa biir life, ni ngay dundee ci sa biir life. Ngir Yàlla ak yonent bi, jeunesse, man jeunesse bi yéen a tax may wax, sama morom dong ñoo fi ne. Man billahi wallahi wal kitaab wa Rabbul kaaba, samay morom ku ma ci jël PV ci élevage bi ma nekk quoi. Man je suis éleveur de chien, en plus dresseur de chien là, yaa ngi comprendre? Samay morom ku ma jël ci domaine bi ma nekk, wa Rabbul kaaba, ma teg la si yoon, boole la ak ñi nga xamante ni ñi ngi suñu jàppale la nga dem. Sénégal ñi ñu baax yi ñi ngi fi, yaa ngi comprendre? Nit ñu baax yi ñi ngi fi. Nañ leen am fulla ngir Yàlla ak yonent bi, jéem a liggéey te bañ a lonk ci ay doomu aadama. Waaw, loolu laa leen bëggoon jàllale quoi. Maa ngi jégaluwaat bu baax nag.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw.
Merci frère, am na solo. Thank you.
Voilà.
Boubacar MC, bismillah. Boubacar MC.
Salaamaaleykum Kali, ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, bismillah.
Bon, encore ñu ngi lay remercier di la kontaane bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf.
Sànq dégg naa benn gaayan mu ne yaa ngi def liggéey bu am solo. Pour te dire vrai, yaa ngi def liggéey bu am solo. Man musuma yéeg ci live, musuma yéeg ci live, c'est la première fois ma yéeg ci live.
Jërëjëf.
Un an ci ginnaaw, 2 ans ci ginnaaw, 3 ans ci ginnaaw, su ma gisoon Kaliphone muy live, dama koy romb. Gaayan bi bugguma ko quoi, gaayan bi neexuma. Mais après dama découvrir ci 2026 bi, dama découvrir beneen Kaliphone quoi. Dama découvrir nekkate nit ku nite, nit ku bëri yërmande, nit ku positif quoi. Moo tax tey Ñu dugg ci live bi quoi, di la encourager waat. Donc bu ñu jógee foofu aussi, dañuy ñëw waxtaan ci réew mi. Vraiment, y a un problème dans ce pays là. Balaa ñoo wax Adji Sarr, balaa ñoo wax kii nu mu tudd, beneen dame bi, nday kii waay, j'ai oublié, borom salon bi, tu vois, balaa ngaa wax Adji Sarr di wax Ndeye Khady, mais fan la problème bi jógee? Fan la problème bi jógee? Koo xamante ne da ngaa juddu, jàng, am entrée en sixième, am BFEM, am bac, dem université, def concours ENA, génn, dem ba nekk inspecteur des impôts et domaines, dem ba samp parti politique, 2019 nga dem élection, nga jël troisième. Yow mu leer na ne bu ñu demaatee 5 ans, tu peux être président de la République. Kooku bàyyi këram. Balaa ngeen wax Ndeye Khady, di wax Adji Sarr, balaa ngeen egg foofu, xool leen nit ki. Waa ji jóge këram, taal otoom, dem ci benn salon de massage. Buñ ko laajee, mu ne yàgg na faa dem, mu fay dem di fa dem ba nattu fekk ko fa. Ci biir nattu boobu mu génne Sénégalais yi. Man foofu xaw ma ko, pression bi am nga ne demoon naa fa, waaye dama amoon ay dural rombe rek, lii moo ma daloo nag lenn mekk. Adji Sarr ak Ndeye Khady fekk wuñu Ousmane Sonko. Kan moo fekk keneen ki? Balaa ñoo saaga ay Khady Ndiaye, ñooñu victime. Khady Ndiaye, Khady, Ndeye Khady victime la, Adji Sarr victime la, c'est des innocentes. Et puis du ñu ay Sonko, c'est un inspecteur des impôts et domaines, c'est un anarque, mën na jaay Ndeye Khady, jaay Adji Sarr. Donc moo leen gën a intelligent foofu. Donc balaa ñoo saaga ñële, wax leen nit ki ba pare, c'est un anarque. Sonko du benn marchand ambulant bu jógee rek def erreur, faxastalu, ñu ne non, mën nañ ko baal, erreur la ci moom. Mais kan moo fekk keneen ki? Kan moo fekk keneen ki? Man, je suis patriote à 10 000 %, je suis patriote à 5000 %. Du ma wax nag sama posture ci réew mi laa nekk, nekk adjoint maire ci benn commune ci dëkk bii laa dëkk. Xeex bi, on était au front, taxaw xeex. Cheikh booy yi décédé, kii nu mu tudd, Cheikh Wade, bi muy décédé, croisement 22, maa ngi taxaw ci wetam. Ñun dañ doon jël ay booy di leen jox essence, di leen jox kii, ñi génn di taal pour changer, pour xeex bi, parce que gëmoon nañ ni, parce que Sonko daf ñu am lu mu ñu gëmloo. Dafa ne fonctionnaire milliardaire sàcc la, fonctionnaire boo leen gis milliardaire sàcc la, politicien milliardaire sàcc la. Mais après ñi dem, mënuñu Macky Sall dëmm la, Macky Sall dafa bon, Macky Sall moo doon complot, Macky Sall lii, Macky Sall laa, Macky Sall la. Ñun ñu gëmoon loolu yëpp lu mu doon wax. Mais arrivé aux affaires, mais ñu gis benn gars boo xamante ne bu mu nee Jomaay la, dañoo daw tuuti, mu commencé ñaxtu. Rabat d'arrêt moo génn rek, Sonko acharné kaw ci kaw Jomaay. Mais le problème, ñun Sonko gënuñoo jàng, gënuñoo nekk intellectuel, ëpp ñu ay information. Son problème est Jomaay. Jomaay n'a pas trahi Ousmane Sonko. Je suis désolé, Diomaye n'a pas trahi Ousmane Sonko. Je suis désolé, Diomaye trahir ko. Je suis désolé, mais il ne l'a pas trahi. Lan la? Parce que Guy Marius Sagna, il faut que Sénégalais yi di déglu nit ñi, seen i wax tey ak seen i waxi démb ak seen i waxi barki démb. Guy Marius Sagna moo génn ne ñun li ñu waxtaane woon mooy Diomaye day def Day def 2 ans ci pouvoir bi.
Sall ngaar yi.
Ex da ngay génn ni.
Maa ngi nii di xaar oto bi ñëw jël si ma.
Waaw, léegi ñuy daanal rek fii ak 10 minutes, fekk ñoom ñu pare.
Waaw, léegi daa 10 minutes na fekk may gi, incha Allah.
Waa ñii nii léegi ñu terminer, après du ma jël keneen.
Oto oto Baa ngi nii di ñëw sax, defe naa.
après le temps ñu kii. Ok frère, eggali wax.
Ok Kali, ñu ak lii ak Jomaay dañ ne woon bu ñëwee day def 2 ans, mel ni Sénégal rido mayga la. Ñun ñu am un état, ñu am une république, ñu am une administration solide, de Senghor, ah, Valdiodio Ndiaye, comment dire, Cheikh Anta Diop, Mamadou Dia, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Landing Savané, Djibo Leyti Ka, Habib kii, Habib Thiam, keneen ak keneen, ay ndaanaan yu mag, ay intellectuels yoo xamante ne moo tax Sénégal ñu naw ñu. Stabilité bii ñu am, ñoom ñoo ko liggéey ci réew mi. Senghor ak moromam yu mu bokkaloon génération, Mali dafa sombre, dem ci ay coup d'état, Guinée pareil, beneen Côte d'Ivoire pareil, mais Senghor a pu tenir le Sénégal. Sénégal amul coup d'état, amul guerre civile, amul dara. Senghor jóge jël pouvoir bi passe ko Abdou Diouf. Xam nga ñu bëri ñu ngi naan Sonko moo joxañ Diomaye, mais Sonko, Senghor def na lu gën a doy waar loolu. Senghor dafa jël pouvoir ba doyal, ñëw jox Abdou Diouf ne ko continuer dem yoonam. C'est pas la première fois dans ce pays, tu vois. Abdou Diouf ñëw doxal dem, Abdoulaye Wade ñëw doxal dem, Macky Sall ñëw doxal dem. Sonko ñëw ànd ak Diomaye. Yow li la xañ nga bañ a nekk président, kan nga wax moo la xañ? Macky Sall moo la complot. Sonko kenn complot wu ko. Sonko moo génn dem ci lupanaar. Yow munoo dem élection 2019 nga jël troisième, mu am ay millions de Sénégalais yi gëm projet bi. Sonko ñun ñu ñëpp moo ñu tooñ.
Booy yi dee, ñi accidenté, ñi ci blessé, ñi ci yàq seen liggéey, ñi seen àdduna yàq yëpp, moo tooñ ñëpp. Parce que bu toogoon këram xaar tuuti, 2024 day jël le pouvoir. Mu jóge fa dem ci salon de massage, ay erreur am fa, ñu jóg xeex teg suñu bakkan. Ñu toogaat tuuti, demaat ba ci kanam, mu taxawaat na j'ai un rapport de Mame Mbaye Niang, na ma procureur woo. Procureur woo ko, nekkatu yorul dara. Ma naan IGF, IGE, ñu naan ko kaay wuy procureur, ma naan fii laay jaar, fee laay jaar. Jour boobu, je pense que quatre jeunes ñoo ci dee. Mais quand même, qui est le responsable quand même ça? Qui est le responsable de tout ce qui s'est passé dans ce pays? Ñun nag, la personne de Macky Sall ne nous intéresse pas, la personne de Diomaye Faye ne nous intéresse pas, la personne d'Ousmane Sonko ne nous intéresse pas, la personne ci politiciens yi nekk ci réew bi kenn intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy le Sénégal. Mais ça nañu wax ak te Yàlla tax. Sonko moo taxaw biir këram, mu ne affaire bi c'est une question de vie et de mort, affaire bi mortal combat la, tu vois. Na xale yi ñëw taxaw ñu dee. Sonko moo woo booy yi dee. Keroog yowmal xiyam bu ñu taxee, booy yëpp la Yàlla di yeewaat ne Sonko taxawal, booy yi taxaw, mun la yow yaa woowoon booy ne nañu dee parce que dañ la doon complot. Est-ce que dañ laa complot wala complot wuñ la? Yàlla day àtte, Dieu est juste. Xoolal tey Macky Sall nu mu gënee Sonko demin. Macky Sall jóge na ci pouvoir bi, mais mi ngi ci beneen sphère bu gën a kawe. Sonko fan la nekk? Mi ngi fii léegi di dóoranteeg Diomaye Faye, di wër di jaay ay carte. Loolu dellu ginnaaw la, tu vois. Donc je pense que ça yi réew mi, il faut ñu xoolaat ko. Ousmane Sonko mi, bu ñu ko waxul dëgg, bu ñu ko recadré wul, saa yi réew mi dina, billahi, Sénégalais yi dinañ xëy daw bëccëg di daw di génn réew mi. Ah, un gars boo xamante ne li ngay wax 8 heures, li ngay wax midi, li ngay wax 15 heures, li ngay wax 21 heures, dara bokk ci. Ba pare nga ñuy xool na xujj ñëw ci ñu par fonds politique. Tey mu dem ci kër diine yi, xoolal discours bi Sonko def foofu, ñëw ne way gars yi dañuy jël fonds politique yi et ñu jóble li ñu li war a dem ci sëriñ si, ñu jël ko dugal ko feneen. C'est pas vrai. Diomaye n'a pas fait ça. Diomaye deful détournement d'objectif. Détournement d'objectif, ki ko def mooy Sonko, moom mi ñëw au niveau de la primature, mu fekk fa fonds bi nga xam ne dañ ko destiné à la paix en Casamance, mu nekk ay dossier secret. Sénégalais yëpp musuñu xam ni am na fonds bu nekk primature bu ñu dédié la Casamance. Moom waa Casamance xamuñu ko woon. Ah, mais tey yow nga ñëw nekk foo toog xaawi sutura yi, doo homme d'état. Loo waxtaan ak président wax ko ci mbedd mi, loo waxtaan ak nit suba boo xuul ak moom nettali ko. Te Senghor bu muy dee dafa yóbbaale secret yu bari. Abdou Diouf bu muy dem secret yu bari la yóbbaale. Abdoulaye Wade secret yu bari la yóbbaale. Loolu mooy homme d'état. Djibo Ka, Habib Thiam, keneen ak keneen, ñooñu dañoo dee yóbbaale ay secret d'état. Loolu mooy un homme d'état. Parce que on a su construire un Sénégal, le Sénégal mu nekk un pays d'état, ñoo am ay homme d'état, ñoo am une administration solide, ñëpp naw ñu, ñu am ay intellectuels, am université bi gën a baax ci Afrique bi dàq formé. Mais tey le gars li mu indi ay nit ñu soxor, une jeunesse rancunière, jeune boo yoo xamante ne dañuy mer buñ la gisee nga yor oto wala nga sol lu rafet sax dañuy siisu. Léegi booy rancunier yëpp nga xam ne dañu échec ci seen àdduna, ñoo daw rallier biir Pastef, di xool nit ñi naan diw sàcc la, diw fenkat la, yaayam caga la, diw góor jigéen la, nekk ci plateforme yi di dugg ci ñàkk fayda yooyu. Mais da ngeen di caaxaan saay, génn nañ ci yooyu, génn nañ ci yooyu. Lii du defar réew mi. Te billaahi wallahi, boo yi dee yi, ku ci sa loxo takk, ku ci sa loxo takk, Yàlla dina la atteeg ñoom. Les responsabilités, ça revient à Ousmane Sonko. Responsabilité li xew ci réew mi de 2021 à nos jours, moom kese la, moom kese la. Munoo fekk ab jigéen bu yor
Jaajëf. Jaajëf frère, temps bi ñu xaw a xoj rek, gars yi di xaar ñoo bëri. Yàlla Merci beaucoup, jërëjëf.
Jaajëf gaynde, jaajëf gaynde, jaajëf.
Ale kii su topp laa jama, ubbi sa micro.
Tonton Kali, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ah Kali, danga maa fàtte xanaa.
Kooku kan la? Laa jama ñëwal léegi, bu jama ñëwee rek nga ñëw Sonko bi wax.
Avant de continuer, tonton Kali, je tenais à te remercier parce que l'autre jour dama la envoyé message le 21 août ne la tonton Kali, tey la sama jour anniversaire, li ngay animé neex na, Kumba depuis Mbour, et tu as pris le temps de me souhaiter un joyeux anniversaire. Donc ma lay jaajëfal bu baax a baax. Depuis maa ngi doon bëgg a dugg pour remercier la, mais j'avais pas l'occasion. Ak Narista aussi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax ak ñi ma fekkoon ci live bi ñëpp. Kontaan naa trop. En fait, c'était juste pour wax ne man je ne parle pas, je ne suis pas bon politicienne et je suis apolitique, mais su may waxtaan damay wax ak Ndeye Khady en tant que jigéen et en tant que doomu aadama, parce que nit nit rek nga mën a doon. Soo nekkul nit nag, man xawma leneen ci yow. Te yaakaar naa ne dëgg mooy njëkk te moom mooy mujj. Te doomu aadama bi, même bu ñuy teg paaka sa put sax, waxal dëgg. Munoo wax 2021 nga wax fi li nga fi wax, nit ñëpp daal di lay kañotal, jox la xaalis, defal la ay mbir. Tey nga dem ba jamono nakari, nga wëlbatiku nga ne carrément li nga doon wax loolu yëpp dara amu ci. Ñi gaañu nag, ñi ci blessé, ñi nga xamante ne nii ñoo ci am naqar xol, Pour man, doomu aadama sooy dugg ci dara wala ngay wax dara, war nga xoolaat bu baax a baax a baax ci lan nga nekk, war nga xoolaat bu baax a baax ci lan ngay wax, parce que fi kenn moomul kenn. Bu ñuy judd àndaale wuñu dara, suñuy dee dara duñu topp. Alalu àdduna jarul yenn yii. Man nag, sama xalaat bu gàtt, dama yaakaaroon ne peut-être su waxee lii mu wax nii 2021, da doon xaar que ni nguur gi su toogee, peut-être après affaire bi day mel ni taw, que banque yi dina fees wala affaire yooyu noonu. Affaire yi demeewul noonu. Gis nga, xaalis dañ koy liggéey. D'autant plus gars yëpp kañotan nañ la, jox la fi ay mille xaalis bu baree baree bare, ñu jox la ko. Xaalis boobu liggéeyoo ci, lekkoo ci, naanoo ci, noo ko def? Parce que man xaalis boobu noonu tey, man sama genre gi nga fekk nit ku mbaa toog, man su ma yoroon somme boobu noonu dinaa ci investir, réaliser loo xamante ne nii tey du ma fi toog di wax wala may lijjanti kenn. Mënuma wax doomu aadama yaa baax tey, suba ma ne la yaa bon. Tonton Kali, joyeux anniversaire rek nga ma wax, loolu dafa sedd sama xol bi. Man fu ma fekk nit di yàq Kali, du ma mës a taxaw ne lii muy wax dëgg la, parce que bu dee benn geste bu ndaw sax Kali mës na ma ko defal. Donc man, xam nga lu ma comprendrewul? Tey nga ñëw taxaw nga ne diw yaa baax, lii ñu lay waxal du dëgg, maa ci teg sama tànk, yëkkati kaamel taxaw, ñu yëkkati xaalis bu bari jox la, liggéeyoo ci xaalis bi, xaalis bi dem ba naax saay, nga bëggaat xaalis, nga ñëw taxaw. Au fait, affaire bi chantage lay nurool, wala da nga bëgg a toog ba heure bu la affaire yi naqar neexee nga ñëw taxaw nga ne nañ ma jox, wala force la wala lan la? Xaalis dañ koy liggéey, xaalis dañ koy liggéey. Toogoo sa kër rek xaalis ñëw fekk si la wala ñu la koy verser. Non, non, du noonu. Te gis nga dëgg gi, soo xalaatee ne soo ko waxee ëllëg di nga taxaw nga ne lii ma doon wax du dëgg, wala yaa ngi lor sa bopp, lor nga keneen ak keneen ak keneen. Parce que tey jii ne foo taxaw nga ne Kali mii li mu wax ni dëgg la, am na koo xamante ne taxawoon ne li Kali wax du dëgg. Su fekkee ne dëgg la, taxawal nga ne dëgg la te bu ci xaar dara. Xam nga lan moo metti? Mooy nga ñëw defal ni dara ba pare di ci xaar en retour. Man su ma doon Ndeye Khady, dëgg rek moo ma tax di wax. Ma ne diw mi bokkul ci lii ñu ko doon waxal, li ñu koy waxal ni yëpp du dëgg. Et diw moom su paree fàtte ma sax, parce que am na ñu may dégg ñu naan non, nit ki da koy audio du ko fet. Non, su fekkee ne man danga may jàppale ba pare nga may audio pour di ma laaj xaalis, maa yey du ma la tontu. Su fekkee ne man danga ma defal teraanga, man maay xool bu fekkee mën naa la rendre l'appareil. Sinon def nga li ngay def ba pare, mais fàtteel. Yàlla moo taxoon ngay def te danga ko defoon te Yàlla rek tax. Defoo ko ngir ngistal, defoo ko ngir dara. Bu dee dëgg rek moo la tax a wax, tax di wax, wax nga ko, wax nga ko te Yàlla rek tax. Kon fàtteel la reste, bul xaar un retour. Bu dee retour boobu nag xaalis nga koy yaakaar, retour bi da ngay dem nga liggéey ko. Jeunesse bi nag, benn message rek laa leen di lancer: on est encore jeune, on a tout notre avenir devant nous. Bi ñuy juddu ànduñu ak kenn, suñuy dee duñu yóbbaale kenn. Kon nañu ñafel suñu bopp. Man gëw ma ne damay toog di xaar état. Non, non, état du la fekk sa biir néeg mu fëgg la, këpp këppal la, jóg ne la kaay ma jox la. Déedéet, da ngay yeewu fajar nga dem ñafel sa bopp, takk sa ndigg bu mu dëgër, fighting, loo am jël. Mais lii ñu gëm nii nii toog muy dox dafay war a jeex. Ay xaar ma waxal nit lu baax ëllëg mu jox ma, daf fee war a jeex. Maa ngi jégal bu baax a baax su fekkee ne kàddu yi am na benn wax bu ci dérangé wu. Je suis désolée.
Jërëjëf.
En tout cas, merci encore une fois, tonton Kali, c'est très gentil.
Merci beaucoup, sister. Amal jàmm, Yàlla defal la jàmm. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf. Allez, Sonko, ñëwal. Merci frère.
Waaw Kali, ñu ngi ziyaare.
Dolli siyaar bu wér.
Man nag xëj na dinaa uteeg ñu bëri fi nga xamante ne fa la ñuy dugg, parce que genn wàll majeure partie bi ngay live ba léegi, genn wàll gi yëpp Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye la ñuy wax. Man j'aurais préféré balaa ñoo wax Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko daanaka lim fi wax bi mu commencé ba léegi dara musu see doon dëgg, te kenn musuta wax ne waxi Ousmane Sonko tey day wax tey, suba mu wax lee. Kon Ndeye Khady Ndiaye bu defee li wàcc na, parce que moom Ousmane Sonko ñoo ànd waxandoo benn wax. Mais da ngeen war a comprendre Ndeye Khady Ndiaye. Lu tax ngeen war ko comprendre? Xëj na Kali mi bul naa xam jikkob chauffeur. Ñun Sénégal gii ñu nekk nii tey, bu ñu defoon accident, Yàlla traité, Yàlla traité, rey nit mu dee, mété bu ñu nit ki tooñee sax, bu dee rek dañ ñuy jàpp tëj ñu kaso. Parce que loolu pour lan la? Suñ conscience la ñuy téyendi foofu pour bañ mu yóbbu ñu foo xamante ne waruñ fa woon a àgg. Loolooy waral peine boobu ñuy tëdd kaso, mais doonu pour soxor. Imaginel nag ñaar ñi nga xamante ne dañ fay créer loo xam ne ba nee nañ 87 personnes dee si biir Sénégal. Kon ñooñu seen bopp bi fi mu toll nii mën a tuta tranquille, muy Ndeye Khady Ndiaye di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lim tanee Ndeye Khady Ndiaye, c'est parce que da koo ëpp moyen, moo tax xëj na boppam xaw a tranquille tuuti. Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne moo gën a tuuti le moyen nag, Looloo tax boppam fi mu toll nii day travailler, parce que bu xoolee ñi dee ñëpp te toujours bu jot réseau yi di ko wax bés bu set, guddeeg bëccëg, loolu ku mu dalut ku nekk rek da ngaa xamut li Ndeye Khady Ndiaye di dund fi mu toll nii. Bu tëddee balaa nelaw, man ni may tëddee nelaw di xandoor, Ndeye Khady Ndiaye mënut a xandooree noonu, même Ousmane Sonko mënut a xandeeroo noonu, mais comme am na moyen dina wàññeeku tuuti ba si président Diomaye, parce que moom défendre na si lii Ndeye Khady Ndiaye doon défendre. Ni ko Ndeye Khady Ndiaye doon défendre, noonu la ko président Diomaye doon défendre, taxaw fii si télévision ñëpp di ko dégg, mu ne Ousmane Sonko xamut xale bi, dafa doon dem rek comme ku dem si bitig di jënd. Nekkul ne da ngaa war a xam borom bitig bi pour dem si bitig jënd. Moom nag président de la république mu ngi toog si loo xamante ne am na moyen ni nga xamante ne nu la raw Ousmane Sonko, kooku moom tamit du amagum problème boobu. Waaye bu tolloon ne Ndeye Khady Ndiaye dina, ñoom ñooy gën a am problème, parce que ñoom défendre nañ loo xam ne, rawatina Diomaye bi nga xamante ne ñëw na toog ñu won ko dossier yi ak lépp ni mu demee, mu xam ko boppam li muy travailler fi mu toll nii. Bu doonutoon di séeréer, man yaakaar naa gàddu na ay kaakeem dem. Mais man nag ñuy wax naan bu ñu dimbale Ndeye Khady Ndiaye, man beneen contraire bi laa fay defee. Kali oowal Ndeye Khady Ndiaye, comme yow am nga audience te booy wax nit ñi dinañ la déglu, nga teg ko mu wax dëgg. Nga ne ko Ndeye Khady Ndiaye, mu ne waaw, ma ne ko lenn rek laa lay laaj: bi ngay nekk hôpital di am doom, doom jooju nga amoon doom mu doon prématuré ba mu doon ñaar, ba nga ne kenn ki Adji Sarr a ko rey, kan mooy bàyyi doom yi? Bu la waxee dëgg rek, bu boobaa nga kañotal ko. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ki si topp ñëwal, Ange Djibril.
Bonsoir.
Bismillah.
Kaliphone, maa ngi lay nuyu bu baax, di la féliciter pour la longueur du panel ak liggéey bi nga def yépp. Depuis 3 jours, je vous suis et j'ai un message pour les jeunes. Maître Ablaye Wade dafa ne: «Dis-moi quelle jeunesse tu as et je te dirai quel pays tu seras.» Je pense que ce message, les jeunes de mon pays dégguñu ko, ils l'ont pas compris, ils l'ont pas entendu. Un pays se gère, se développe avec la sagesse des anciens et l'énergie des jeunes. Idrissa Seck moo waxoon loolu: la sagesse des anciens et l'énergie des jeunes. Et vraiment, les jeunes Sénégalais, je vous invite vraiment à revoir, à relire, à parcourir, à traverser l'histoire du Sénégal. Ngeen xam quel est le pays dont vous avez hérité. Vous avez hérité d'un grand pays. C'est le pays de Léopold Sédar Senghor, qui a conçu, il nous a laissé le concept de la civilisation de l'universel. C'est le pays de Abdou Diouf qui a consolidé un État. État mooy un pouvoir qui s'exerce sur une population qui vit sur un territoire bien déterminé. Et ça, Senghor l'a commencé, Abdou Diouf l'a consolidé. Man mii wax ak yéen, je suis de la génération 88. 88. Ñun ñoo defoon année blanche. On s'est battu pendant 26 ans, 26 ans pour mettre Ablaye Wade au pouvoir par les urnes, de façon démocratique. Le véritable père de la révolution sénégalaise, c'est Maître Ablaye Wade, qui a gagné des élections, qui s'est opposé pendant 26 ans pour venir au pouvoir. Depuis lors, le Sénégal assume pleinement sa souveraineté nationale. Contrairement à un souverainisme qu'on nous a vendu, qui nous vient de l'extérieur. Sénégal, ñun kenn duñu jàngal lan mooy souverainisme. La souveraineté, c'est quoi? Il faut que ngeen xam lan mooy souveraineté, parce que damay dégg ni ñuy wax souverainisme, souverainisme, France, France dégage. Ce souverainisme-là, c'est pas du souverainisme, c'est de l'austérité.
C'est un pays qui vit qui s'enferme, tu vois. Souverainisme mooy un peuple qui exerce le pouvoir par la voie du référendum ou par le canal de ses représentants. Et je crois que en 2000, depuis qu'on a voté pour Ablaye Wade, n'est-ce pas, et qu'il exerce pleinement le pouvoir grâce à la souveraineté populaire, le Sénégal a assumé sa pleine souveraineté. Parce que après Ablaye Wade, Macky Sall est venu. Il est venu par les urnes, souveraineté. Diomaye est venu par les urnes, souveraineté. Léegi nag, yow bu fekkente ne tu es un leader politique, moi j'ai suivi ce débat. Moi, il m'importe peu que Ndeye Khady Ndiaye ait raison ou pas. Il m'importe peu que Adji Sarr ait raison pour ou pas. Du ma dugg ci loolu. Parce que si aujourd'hui moi je connais Ndeye Khady Ndiaye, si je connais Adji Sarr, c'est à cause de Ousmane Sonko. Si je connais Sweet Beauté, c'est à cause de Ousmane Sonko. Si tu es un leader nag, da nga war a am li ñuy wax miséricorde. Tu dois avoir de la miséricorde pour ta population. Tu dois avoir de la miséricorde pour tes militants. Da nga war a am yërmande, yërmande ci ñoom. Mais la fille là, Adji Sarr, elle est venue de son village désarmée, démunie, pauvre. Elle est peut-être tombée sur Ndeye Khady Ndiaye, qui est également démunie, qui est une femme vulnérable, pauvre. Boo nekkee un leader politique, nga taseeg ñu mel noonu, da nga war a am ci ñoom yërmande. Mais tu ne dois pas profiter de ces filles-là vulnérables, pauvres, hein? Parce que aujourd'hui, gis ngeen, le père Kéba Mbaye nous a laissé un discours historique sur l'éthique. Parce que quand je dis l'énergie des jeunes, cette énergie-là qui doit développer le Sénégal doit être une énergie positive, énergie boo xam ne dafa ànd ak éthique. Et puis, il faut que les hommes politiques, ñoom ñu xam ne ils ne sont pas seuls sur le territoire national. Bu ñu yaakaaree ne ñoom lu ñu bëgg rek mooy am, dañuy juum, hein. Pourquoi? Mais vous pensez, mais le Sénégal, il y a des généraux, il y a la haute administration de hauts magistrats, hein, il y a l'establishment, il y a les colonels, il y a les commissaires de police, il y a tout ça. Te ñooñu ñëpp, y compris les avocats, hein, ñooñu ñëpp, balaa ñuy mën a prêter serment, balaa ñuy mën a exercer, dañ leen di defal li ñuy wax enquête de moralité. C'est-à-dire, boo amul éthique ak déontologie, tu ne peux pas être un commissaire de police, tu peux pas être un général, tu peux pas être un magistrat, tu peux pas être, n'est-ce pas, un avocat. Léegi nag, yéen li ngeen bëgg teg éthique ak déontologie yépp ne voilà, diw lu mu def neex nañu, ñun bëgg nañ ko, c'est tout, moom mooy jiite Sénégal. Mais vous vous trompez. Vous pensez que les généraux, les hauts magistrats, tout cet établissement de l'État là va vous laisser, n'est-ce pas, mettre au sommet de l'État du Sénégal, n'est-ce pas, quelqu'un qui n'a ni éthique ni morale? Mais attendez, vous n'êtes pas seul, mais réveillez-vous, hein. L'imam, imam bi, buñ koy tànn, dañ koy tànn parce que dafa am jikko bu baax, dafa am na yoo xam ne du ko def, hein. Nous avons des imams, des khalifes généraux, hein, des personnes de haut rang. Vous vous faites fi de tout ça. Certains disent même que su ma fekkoon diw, même muy def nag ka sudul noonu ak sama doom wala ak sama jabar, bëgg naa ko ba pare, moom laay votel. Mais vous vous trompez, vous vous trompez. Sénégal, c'est un État organisé, structuré, tu vois, structuré. Am na poste yoo xam ne balaa nga koy jël, il faut que ñu saytu la, il faut que ñu saytu la, tu vois, par A ou par B, vous voyez. Donc vraiment, dama bëgg les jeunes, il faut que vous compreniez que ni Vous avez un lourd héritage à préserver. Le Sénégal, c'est pas un petit pays. Dëkk bi dëkku boroom xam-xam la. Vous voyez, hein? Dëkk bi dafa am histoire, dafa am, dañoo am ay jaar-jaar. Te vraiment, nous, on n'attend pas que vous fassiez moins que vos pères, moins que vos oncles, n'est-ce pas? Moins que ceux qui sont passés par là, qui nous ont laissé un État organisé et un État structuré. Vous voyez, boo waxee ñu ne la wala ñi fi nekkoon ñëpp ay sàcc lañ, mais sàcc da nga koy prouver. Sàcc da nga koy prouver. Diw sàcc la, diw sàcc la, diw sàcc la. Quelqu'un qui a réussi, on te taxe de voleur, hein? Réew mi dafa am fu ñuy jaar depuis l'école primaire, n'est-ce pas? Dafa am benn système de sélection bu ñuy def. Si le Sénégal n'était pas un pays démocratique, un pays organisé, hein, Diomaye Faye du mun a génn prison dem palais. C'est parce que on est souverain, on est des démocrates, que c'est le peuple qui décide. Loolu moo tax, n'est-ce pas, Diomaye mun a génn prison dem palais. Et c'est ça le Sénégal. Un pays ne se gère pas par la violence. Un pays ne se gère pas par l'insolence. La violence verbale, les insultes, les attaques, mais réew, sagesse moo koy gérer. Sagesse des anciens et l'énergie positive des jeunes. Mais quand c'est une énergie violente, une énergie mais axée sur les injures, énergie axée sur l'exclusion, énergie axée sur la pensée unique, mais ñun dépassé woon nañu foofu. Message boobu laa bëggoon a lancer aux jeunes, tu vois, et pour qu'ils se ressaisissent, tu vois. Parce que le développement, c'est l'équilibre entre l'homme et son milieu. Vous voyez. Et cet équilibre-là, on ne pourra jamais l'atteindre, n'est-ce pas, dans la violence et dans la division. Vous voyez. Message boobu laa bëggoon a lancer.
Merci, message bi am na solo.
Voilà.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Merci beaucoup.
Yaa ngi wax message ñu bari ñoo xam ne lu Yàlla xam daal doole. Man daal booy xaw ma dañ leen defal lavage de cerveau, man daal je comprends pas.
Déggal ki naan ma Père, allez te coucher.
Kaliphone maa ngi lay ziar.
Tu sais, les grands ne se couchent jamais.
Boo goos xaw ubbi sa micro.
Ils se reposent.
Grand, dinañ ñëwaat ci yow incha Allah.
Kali, maa ngi lay ziar.
Merci beaucoup, waaw.
Maa ngi lay ziar.
Doole ziar, bisimilah.
Non, man il faut ma laaj la ay question quoi, ma nga tëgg sa micro ndaxte man yow laa bëgg waxtaanal.
Dégguma.
Kan man de man.
Ma ne Man yow laa bëgg waxtaanal, il faut nga tëgg sa micro. Man dama lay laaj.
Kan? Man Wala?
Kaliphone. Waaw, yow, waaw.
D'accord, maa ngi lay déglu.
Man damay laajte, yow Sénégal nga bëgg, n'est-ce pas?
Sénégal laa bëgg, waaw.
Sénégal ngay xeexal.
Si ban ànd laay xeexalee Sénégal?
Je pense si côté bu ne, ndaxte tout le temps que maa ngi gis yaa ngi xeex Ousmane Sonko ngir bu mu jël à pouvoir, ngir bu mu toog si palais bi, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi damay laajte ndax Sénégal ngay xeexal, oui ou non?
Man citoyen sénégalais la.
Waaw.
Joxuñu ma jaasi pour ma xeexal Sénégal. Mais bu ma gisee ni que am na benn waaye bu bëgg falu, ma gis ne que kooku ba falu du arrangement Sénégal, am naa droit opposé wu loolu.
Waaw, d'accord. Yow nga am ay doom ñu juddoo Sénégal.
Waaw.
Mu am doomu doom, benn doomu aadama bu juddoo Sénégal, mu jàng ba Yàlla may ko xam-xam, mu ne dafa bëgg a jël réew mi, ne bu jëlee réew mi, lépp loo xamante ni dafa lëndëmoon dañ koy teg ci table ji, lépp leer. Say doom ëllëg ñu mën say tedd, samay doom mën say tedd, doomi jàmbur mën say tedd. Yow nga ne noo kooku di fi jëlee réew mi, mais dangay xam ne ñiy jël alali réew mi ngir ëllëg ñun suñ doom suñ alal du xam fi muy dugg, ndaxte alal réew mi ñu jël suñ alal la, comprendre nga? Ndaxte yow, c'est parce que su ma la déggee mooy kon da ngay bëgg ñi nga xamante ni ay sàcc ñu doon nekk ci réew mi, da ngay bëgg yow ñooñ di lay jox ngay lekk, moo tax nga ànd ak ñoom. Ndaxte yow Kaliphone Sall, dañuy waxtaan quoi ci respect, mooy yow amoon nga fi passeport diplomatique te Kaliphone yow doo ministre, doo député, Maam amoo lii wane ne war ngaa am passeport diplomatique. Léegi am ku ñëw mu ne loolu yëpp dëgg si bëgg a génne, nga ne yow loolu du am, nga ne loolu du am ndaxte xaalis bi ñu bëgg a teg si taabal ji di koy leeral, bëggoo loolu. Laal li nga bëgg mooy ñiy sàcc di fi nekk ngay lekk, loolu nga bëgg.
Mën naa xam ñaata at nga am?
Kan la man?
Waaw.
Waaw, am maa ngi am 21 ans.
Noonu la fa demee. 21 ans mooy yaa ngi judd bu ma juumul ay 2005. 2005 boobu man dawal naa taxi bay commencé bàyyi dawal taxi. Ani nga foo ne? Da ngaa wàcc? Yëgaatal, yëgaatal. Foo ne? Du wàcc kay. Ñëwal fii kaay. Ani nga? Defal commentaire ma lonk la boy. Defal commentaire. Sa classe gi ñoo fees ci TikTok bi, nekk ay dof. Boo demee yoro sax carte électeur, nga naan Kaliphone sa doom mu ngi juddoo Sénégal, nga bañal sa doom koo xam ne ëllëg dañuy sàcc xaalisu réew mi. Yow am nga passeport diplomatique te yow doo ministre, doo yooyu lañ leen di raxasee seen cerveau yi. Passeport diplomatique dafa bari ay catégorie. Am na passeport diplomatique boo xam ne dañ ko réserver ay ministre ak ay député. Am yeneen yoo xamante ni passeport de service la. Am yoo xamante ne dañ koy jox kilifa diine yi. Est-ce que kilifa diine bi ministre wala diplomate la? Te pourtant kilifa diine yi da ngay gis ñoom passeport diplomatique. Xam nga kilifa diine du ministre, du diplomate, te pourtant da koy am. Da ngay gis doomu kilifa diine, pourtant du ministre, du diplomate, dafa koy am. Da ngay gis doomu ministre, du diplomate, du leneen, pourtant daf koy am. Xam naa ba ma ko waxee di nga ne wax ji kawe na. Man kilifa diine sax gënuma. Kenn la Yàlla ne moo ma gën ci kaw suuf, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leer na. Fu kilifa diine amee passeport diplomatique, man jàpp naa ne war naa am passeport diplomatique. Bu dee bëgg nga dégg dëgg, man boog man dof bi. Fu doomu ministre amee passeport diplomatique, man jàpp naa ne war naa am passeport diplomatique. Fu jabaru député war a amee passeport diplomatique, man jàpp naa ne war naa fa am passeport diplomatique. Parce que doomu ministre bi, jabaru député bi, gënuñu ma ndey, gënuñu ma bàyyi, gënuñu ma nekk citoyen. Te tey pour seen jëkkër yi nekk ay député wala ay ministre wala ay président, ba ñoom ñuy am privilège yooyu grâce à ñun ñooy rayante. Ku la nekkal si naaj bi nag, boo ko nekkalul si ker gi, xaw ma foo koy nekkal. Man bu ma rayantee ba tax yow nga falu, li ngay defaral sa doom di ko defaral sa jabar, man bëgg naa nga defaral ma ko. Leer na. Yéen bu ngeen ñàkkee fayda ba ngeen nekk ay nit yoo xam ne ay Lacoste la ñuy sol ak ay Vax ak ay sandwich di tàccu, loolu yéen la. Man ñàkkuma fayda. Parce que da ngay gis benn ministre de la République mosoo tàppe Google ba ñu ne papam yoroon na quincaillerie wala yoroon na tool wala yoroon na li nga xam ne mooy alal. Nga gis ko ci benn un an mu tabax ñetti immeuble, doomam di dawal huit huit, doomam di dem Canada di wàcc di ñëw di buloo, yor alal gu dul jeex. Fu mu ko jëlee? Baayam mu ngi tëbb ci keesu nguur gi di ko jox. Yow walaakaana bi tax baayam tey di am privilège bay tabaxal ko yaayu kooku di yóbbu doomam, yow mënoo am sax vélo. Loolu yéen a koy nangu, waaye man du ma ko nangu. Leer na, man ñàkkuma fayda. Yàlla sunu borom moo yëkkati doomu aadama. Yéen bu ngeen wàccee seen bopp, loolu yéen la. Man lu dul passeport diplomatique jomb ma, parce que borom bi ba mu bindee gaynde yeeg ñay yeeg gëlëm yeeg bukki yeeg, dafa ne nit laa si gën a naw, laa si gën a bëgg, laa si gën a yëkkati. Passeport diplomatique ab këyit la. Man bu ma jombee passeport diplomatique, dama jàpp ne kon borom bi lu mu ne man la gën a yëkkati, du ma ko gëm. Parce que borom bi moo joxe ay passeport diplomatique, joxe ay kër ak ay oto ki kenn xamut. Mu ne man la gën a yëkkati, man la gën a naw, munuma am si yooyu. Damay jàpp ne ko kon loolu dafa des. Leer na. Kon gëmaat leen seen bopp. Wala kaana bu mel ni yéen bu amee, bu leen ni kii warul am lii.
Nee leen chance am la, borom bi moo rëddoon ne daf koy am, parce que ñi ko am gënuñu ko, du ci ndey du ci baay. Leer na. Beneen bi it nga naan wéy, c'est-à-dire benn Ousmane Sonko. Waa ziar, xaaral ñu ñëw daanal sax ñun. Ziar, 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 ziar grand. Waaw, daggate rek. Waaw. Sëñ Pape, sa micro dafa tëju, sa micro dafa tëju, sa micro, sa micro.
Toj na xew bi.
Waaw.
Salaam Diallo toj na xew bi démb.
Salaam Diallo.
Téléphone nee na def nga ba mu baax. Ñëpp a kontaan.
Maa lay siyaar, mon frère.
Ñëpp a bég.
Waaw.
Waaw, salaam.
Salaam Diallo.
Moom la ñu déranger, indi ko ci xew bi, mu ñëw toj Seattle, Gambien yeeg Sénégalais yi ñëpp kontaan.
Macha Allah.
Salaam.
Ñu ngi ñëwaat léegi. Jaajëf, à tout à l'heure. Waaw, ok. Léegi ce qu'on va faire, gars yi, yow mi tudd, waaw, Ange Djibril, yaa doon wax sànq, mën nga clôturer vite fait. Imam, nga clôturer, dañuy dellu Amérique, dañuy dellu Amérique de.
Ginnaaw da ngeen dellu Amérique si ñoom Salam Diallo Pataas.
Imam, mayel Angel bi daanal, après imam nga siif benn 5 minutes, dañuy dem Amérique.
Di la
Ngeen dem Amérique.
Waaw.
Di la remercier rek ci li nga ma yéegal pour ma lancer le message que j'ai lancé.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Di wax nag que ni ci lépp loo gis rek, imaam a ngi ni dëgg rek mooy mujje. Donc yal na Yàlla feeñal dëgg.
Amin, amin, amin.
Teg Sénégalais yi ci yoonu dëgg.
Amin.
Ñi nga xam ne ñoo jiite, ñu jiite ak yërmande.
Amin ya rabbal alamin.
Dëgg ak yërmande mooy jëmale réew kanam.
Dëgg la.
Voilà, donc loolu mooy sama dernier message.
Kontaan naa. Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Di la remercier.
Grand. Merci, beneen yoon ñu gën fi yaatal, incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Imam, lan nga bëggoon wax rek vite fait, benn une minute, 2 minutes, imam, depuis fajar yaa ngi fi wax ba sonn.
Macha Allah. Pa Ange Jibril.
Damay dem, damay dem Amérique.
Nga dem Amérique, macha Allah. Pa Ange Jibril, maanaam héritage bi ñu doon xam ne baaxul, moom la ñuy Sonko éveillé ba ñu yeewu pour andi fi lu bees, andi fi dëkk. Li ñu doon ci yéen mooy mafia politico religieuse. Yéen mag ñi, magu Sénégal yi, mafia politico religieuse lañ doon ci yéen. Du ngeen doxal dëgg, luubal alalu réew, séddoo màggal gàmm li ngeen nekkoon ci réew mi. Sonko ñoo éveillé ñu, xam ne alalu réew dañ ko war a bàyyi ci réew mi, ñëpp di ci gis seen bopp, kenn du ko paj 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 séddoo. Ndax leer na, moo waraloon ñu jóg ñun ñëpp ànd ci loolu pour jëlee fi lii ngeen tuumaloon ko ab viol, ngeen tuumaloon ko viol. Ginnaaw bu mu demee Sweet Beauté nag, Sweet Beauté kenn weddu na dem na fa, dem na fa, ngeen bëgg exploité dem bu mu dem Sweet Beauté, dinañ fi jaaree taxal ko, tuumal ko, andil ko ay jafe-jafe. Xale yi jug ne du fi amee. Kon juguñu pour violenter, dañ ne du fi amee, kenn du fi seetaan ngeen koy def ko ni ngeen defoon Lamine Gueye, kenn du ko fi seetaanee. Loolu jeex na. Yéen paay da ngeen seetaanoon bañ defoon noonu ñooñu, ñun duñu ko seetaan, ñun xale, ñun ndaw yi duñu seetaan ñuy sànq kenn koo xam ne dafa jug pour réew mi baax. Kon yéen ñii jugal, am na benn leçon bi ngeen di jox yéen, dama ngeen jël seen ay loxo ngeen wird, ndax Yàlla yonent bi loxo la wax ñu wird, yéen ay kurus ngeen yor. Yoo xam ne yonent bi neen bu ngeen di wird na ngeen wér ndax seen loxo yi, ndax loxo yi dafay témoigner yow mën a xiyam. Mais yéen ñëpp ay kurus ngeen yor, yéen paay. Ñun xale yi léegi loxo la ñuy wérdee, ndax dañoo topp yonent bi. Kon ñun xam nañ fi ñu war a teg suñu ay tànk, xam nañ fi ñu war a teg suñu ay tànk. Moo tax biñ ko tuumalee viol, ñu xam ne lii du dëgg, ñu jug taxaw taxaw ci dëgg, ànd ci. Ndeye Khady Ndiaye nag waxoon na dëgg 2021, wala ñu koy fàttali encore, ba ñi xam ne kii wax na dëgg, ñu jàppale ko. Mu yaakaar ne nag jàppale boobu dañ ko war a def à vie, te loolu kenn taxul ñu mu waxul dëgg. Dëgg da nga koy wax te Yàlla tax. Bu wax kuy wax dëgg, bu ko wax ndax intérêt, da nga koy wax te Yàlla tax, nga seet si Yàlla. Kon waxoon nga dëgg, nit ñi xool ni waxkatu dëgg nga, seetoo si woon intérêt, ndax da ngeen ger nañ la pour nga changer version, changer woo version. Nit ñi kontaan ci loolu si yow ba ketal la jox la. Nga gis maanaam cas bu mel ni Mollah Morgun toog changé woon vestam ba bëggoon fi tuumal Sonko, dem ba ci biir ñu ne dal ci kaw, mu bàyyiwaat, ñëwaat tuuma, continuer tuumalaat Sonko. Kon comme genre boobu nga def rek yow, maanaam waxoon nga dëgg ba mu neex la, ba ñu ni commencé la jàppale, nga bugg gis benn mbir, benn femme bi di dénoncer Sonko, nga bugg ànd ak moom ci loolu, gars yi mere la, nga fippu dem après fay rox ak Adamo pour ñu jàppale la, pour nga jub wax patriote, patriote bañ, ndax xam nañ ni dëggu woo, ndax boo dëggu woon di nga maintenir sa kaddu yu démb yi.
Mais comme na nga doon jéem a changer kàddu ba patriote du mere la, nga ne léegi naa jaar si Rox ak Adamo ñu pour ñu jàppale la si patriote, ñu jubóox yow. Patriote yi ne kii yow doo dëggoo, kon dañ ñoo bañ. Nga dem ne xaaral ma këpp si suuf bi ceeb, xaw ma ñu si ceeb bi suuf, nga ne xaaral ma këpp si suuf si ceeb bi suuf, mooy xaaral ma génnaat comme waxoon naa dëgg, ma fen léegi. Fen ba mu bëgg fen nekk moo yóbboo li yëpp sénégalais. 2 fan a ngi nii, man démb si guddi liggéeyu ma, tey toute la journée defuma benn course. Ndeye Khady Ndiaye tooñ nañu. Ku la jàpp, ku la doon bëgg la jàppale mooy kan? Ñi nga xam ne mooy Adji Sarr, nga xam ne fen na sénégalais yi, wax ànd ci ay complot ba ay bokkan rot ak kan sa seen bàjjen Um Soso. Seen bàjjen Um Soso, ginnaaw bi la téléphone waxee dëgg ba nga wàcc, ñoom yéeg nañ fii setal setal bu bugg la dugal kaa bi, te ñoom si kaa bi lañ bokkoon. Um Soso si kaa bi la bokkoon, bu leen ko fàtte de. Um Soso moo njëkk a génn fii wax ay kaa yi di wax ak làmmiñam bu rëy. Seen bàjjan ànd ak Adji Sarr nga xam ne moo andi woon coow li, daw fee naan day jégg làkk ay français di ñu sonal. Yéen ñii yéen a yeewaat lii fii ba kenn nelawul démb te kenn liggéeyul tey. Yéen la ni ñu tere nelaw wax liggéey nag mooy wax dëgg nag. Yéen nag du ngeen wax ko du dëgg. Ay chasseur de prime ngeen. Chasseur de prime mooy ñuy toog di xaar ay intérêt, ndax gis ngeen seen ñu bëri si patriote yi doon woote woo patriote, découvrir nañ leen. Dañ doon woote woo patriote mais duñu ay patriote. Ku si mel ni Baye Fall bi dëkk bi nekk Paris, ku si mel ni Mollah Morgun, ku si mel ni Idi Rakaja, ku si mel ni Maam Sène, yéen ñëpp yéen a ngi ci live APR yi léegi naan wey man ab Sonko laa woon, mais léegi damaa dem yëpp. Gis ngeen maanaam nouveau riche ngeen bugg teg tànk. Nouveau riche yi mooy ñoom Diomaye Faye, ñooy ñu les nouveaux riches là, Diomaye Faye ak ay njabootam. Ndax gis nañu live Kalif, live Rox du ketal benn mbër am ko bind suuf ne wax leen Biggi mu jàppale ko, ndax Biggi xaritu première dame la. Biggi seen bàjjen tam, Biggi seen bàjjen la, si bàjjen la bokk. Ñooñu ñoo ñëw ak ay am zozo taxaw fii léegi ngeen bëgg créé waat ay wax pour lan? Parce que ñam nañ nguur, nguur daa neex, ñu duñ ko bàyyi. 2029 nekk dañ jëm te dañ voté, te dina Sonko dina doon candidat te dañ ko fal incha Allah bu neexee Yàlla. Ndax ku dem ba joxoñ nit mu nekk président, yow boo bokkee di nga nekk président. Ku joxoñ nit na man yaa maay yow maay yow yaay man rek nga nekk président. Kon pa yaa ngi dégg, pa bi wàcc léegi dañ ne kii daa taxaw joxoñ nit, kon kii dafa am ay valeur, kii ay valeur la yor, kenn mësu ko jiin dërëm dërëmul Sénégal. Lii mooy valeur nekk. Mais toog ci réew mi ñu naan la yaa jëloon fii, yaa jëloon fële, yaa sàcc fee, yaa andi fële, yooyu moo ñoo amul valeur te ñoo ngeen yàgg fale yéen. Mais kii taxaw fii ne man musuma jël dërëmu Sénégal, bu ma ko jëlee da ngeen ma tëj ci kaso bi, amu leen fi lu leen ko jiiñ, ngeen koy jiiñ ay viol, di ko jiiñ lu kenn xamul, ay góor jigéen, lu nekk jiiñ ngeen ko, jiiñ ngeen ko góor jigéen parce que démb. Na ngeen ragal Yàlla, xam ne fii dëgg Yàlla bëgg te Yàlla dëgg lay def. Te man mii ànd ak Sonko si dëgg laa nekk, ndax si li ngeen nekk di oo ñi ni ay guddi guddi mawlud amul si ina islam. Woor suba moo am, damay woor suba loolu yoon daan woor par lundi, te yéen da ngeen di guddi, du ngeen woor suba, dama leen ngeen woor lundi, loolu bay dëgg. Ngeen bàyyi gàmmu yi, bàyyi màggal yi ak bidaa yi, bokkale yi, ngeen dem roy yonent bi comme ni leen ko Yàlla digalee. Boobaa di ngeen mën a wax li ñu dégg, mais nekku leen si dëgg si seen diine, bu ko nekk si dëgg si seen àdduna, du ngeen si nekk si dëgg. Ndax leer na ñu ngi nii dem ay Amérique di defete ay xew. Man maa ngi demati tëddi ndax sonn naa. Wasalaam salaam Rasulullah. Fii ngeen nekk di encore wane ay jigéen ñu teg muuruwul, teg ay subhanallah ba daal ba.
Bëri nga wax, demal tëddi. Bari xewi xaal soof nga, duñ la may lépp nga jël lépp. Danaan ay jigéenu muuruwul ak subhanallah, sunu teraanga yi doo ñu ko xañ bu neexee Yàlla. Amoo benn njëriñ te ñoom ñu ngi toog di seetaan live. Bëri nga wax, ñoom bu ñu muurul ñoom ak Yàlla la. Sa gàtt nekku si. Yaa ngi noonu di topp koo xam ne dafa bàyyi ñaari jabaram dem Sweet Beauté. Bul ñu reeg wax ju bëri. Doo salaamaaleykum, mais ñu jàmm. Sëñ Pape, sa micro dafa tëju. Sëñ Pape, bu dee yaa ngi ñuy dégg, ñun ñu ngi dem nañu fële dëkk bi nu mu tuddee sax, Seattle. Dara ma naan sama café bi sax man gën a defarwaat, def sama café au lait nii naan, fas yéene jàkkaarloo ba heure a jot sax 6h10. Xam naa ñi moom fii ba 11h wala 10h suba ñu ngi fi, parce que ñoom normalement ñu ngi ci ay, normalement ñu ngi ci ban heure? Normalement je sais pas, est-ce que nekkuñ ci sama tànk sax maa ngi foq. Ñu ngi ci 21h30. Docteur, maa ngi lay nuyu. 21h30, waaw, 9h10. Da ngeen di bind 21h30, pas 9h10. Da leen jàng. Yow mi bind 0h10 bokkul. Seattle nekkul 0h10, ñu ngi si 9h guddi. Yow mi bind 12h10 bokkul. Waaw, ziar docteur.
Kii Seattle heure am bokkut ak heure New York. Yéen ñi di, pardon, bind 0 heure ak yooyu, New York ngeen nekk. 9 heures guddi lañ nekk ñoom, 9 heures si guddi. Sëñ Pape micro am dafa tëju, moom mu ngi wax di dem rek, yëgul ne sax micro am dafa tëj te xam naa mu ngi wax rek. Bon, balaa boobu ma woon leen lii nga xamante ni mooy Zuka Jukaas Jukaas Jukaas. Bés bu ne ma wax leen ko ah. Jukaas numéro téléphone mu ngi noonu pour yéen ñi nekk États-Unis d'Amérique. Macha Allah, barki dem ba barkaati dem yépp ñu bari woote nañu ba def seeni ay commande. Nee nañ leen képp koo xamante ni da nga am ay picc sa kanam, nga nekk góor wala nga nekk jigéen, jënd nga garab ba sonn, solution bi Jukaas moo leen ko andil. Produit yi efficace la, ñu ngi koy defaree foofu ci États-Unis d'Amérique. Numéro téléphone bu dee yaa ngi États-Unis, da nga def +1 917 520 52 49. Bu dee yaa ngi Amérique, +1 917 520 52 49. Bu dee yaa ngi Amérique wala yaa ngi France wala yaa ngi Angleterre wala foo mënti doon, boo ko woowee si numéro boobu nga ne ko sama kanam bi yëpp picc la, nga ne ko góor wala jigéen, dana la jox garab yi efficace, envoyé la ko, nga daal di faj say picc. Bu dee yaa ngi booru Gambie, da ngay def 71 044 62, 71 044 62, wala nga def 513 64 19. Bu dee yaa ngi Gambie, numéro yi ngi ni affiché. Bu dee yaa ngi booru Sénégal nag, mën nga def 77 045 00 99. Donc képp koo xamante ni da nga am ay picc sa kanam, Jukaas bi moo si gën a gaaw. Macha Allah, Jukaas produit baax lay jaay. Donc ba si nii sax bu ngeen xoolee mën nañ leen won exemple yi moo nekk nii, gis ngeen ko, kii kanam bi yëpp picc yi moo ci nekkoon, mais gis nga ba mu commencé utiliser produit Jukaas yi, macha Allah, gis ngeen set wi ci lay def, day deñ. Donc ñii ñëpp seen kanam yi ay tache la amoon, donc mais ba ñu commencé utiliser produit Jukaas yi, tache yëpp ay deñ. Donc encore une fois, Jukaas Clean Beauty mu ngi foofu ca États-Unis d'Amérique. Macha Allah, képp koo xamante ni am nga ay picc sa kanam, nga nekk góor wala nga nekk jigéen, contacter ko rek, incha Allahu rabbi mu mën la fajal say picc. Dinañ ci ñëwaat bu neexee suñu borom. Sëñ Pape dafa fàtte micro bi ubbeekuwul, maa ngi wax ak moom rek may. Sëñ Pape, sa micro ubbeekuwul de. Xaaral ma wàccee ko, yégalaat ko gars yi. Micro bi dafa tëju, maa ngi koy yégalaat comme ça mu gis ne wàcc na, mu defaat demande. Waaw, sëñ Pape, sa micro bi moo ubbeekuwul woon, moo tax ma wàccee la pour nga defaat demande sa micro bi. Da ngay ubbi sa micro, waaw. Gars yi, comme gis ngeen ko, dellu nañ Seattle, mooy ngénte bi amoon foofu. Ngénte milliardaire la di docteur Lamine Sané ak soxnaam si Mariama Sané. Donc mu ngi noonu, ñoom ñoo amoon ngénte pour seen doom bi. Macha Allah, waaw.
Ci loo nekk?
Sa micro bi dafa tëjoon, moo tax ma wàccee la pour nga yëgaat.
Dañoo sonn, billaay wallaay kali.
Li nga doon wax yëpp dara génn si, maa la doon wax boobu léegi.
Ma ne coono gee ñu jàpp, coono gi, coono gi, coono gi. Ñu ngi nii toog di xaar nag fi mu nekk nii nag dañuy ñëw teral ñu ñun géwél ñi.
Waaw.
Jox.
Da nga ma appel. Ngénte kilifa la, ngénte milliardaire la. Def nañ ko ci kër gi ba ngoon ñu dem ci salle bu rëy, Andi Salaam Diallo, jële ko Sénégal, andi ko foofu, bëggee ko. Léegi fu mu toll nii Dañoo ñëw ci kër gi pour fas yéene bégal ñi nga xam ne ay gan lañu woon ci xew bi yëpp.
Taaro. Waaye teral géwél yi yeewi gaay yi.
Kër gee nekk nii.
May ñëpp Salaam, Salaam Diallo la ñu woo.
Waaw.
Fi mu ne def na show bu mag ndeysaan. Ñu teral ko démb, waaye xam nga ñoom Gambie yi suñ la woowee, dañ lay may ci bésu xew bi, yendoo laa may ba nga kontaan. Léegi nag bu xew bi jeexee, dañuy def bés boo xam ne dañuy rey ay xar. Dafa tudde ko barbecue, mooy teral géwél yi.
Waaw.
Tey nag géwél yee fi nekk nag, mbokk bi, famille bi yëpp ñëw.
Sa gaay yi mbaa ñëwuñu rek?
Ah, xam nga ne dinañ ba ñu ngi nit ñu ngi toog, ku ne ngi gàddu sa mbuus, waaye xam nga kali Gambien yi bu fi million
Waaw, nañ ko nañ ko civilisé nañ ko civilisé loo nag.
Waaye bu fi million ngi nit ñëwoon ni ñoom dañ leen di teral. Gambien ku leen xam-xam leen ci def.
Waaw mais maanaam mu civilisé quoi, mu civilisé.
Waaye xam nga man dama cee jekkul pour wax, ndax boo waxee ñu ne da ngay siis ak da nga soxor, xam nga damaa weex tunk rek.
Waa ana paa bi Sa paa bi nga waxoon dafa siis ba si kanam nga ne ko ku baax la, ana paa bi?
Kon dégg nga loolu.
Paa bi de fa même dinañu enregistré vidéo bi, dina la door kurpañ de.
Mi ngi momi noo def nii? Ah, momi noo naa seeni pour man da ah noppaliku naa ba sonn. Léegi lañ laa waxtaanee si mën naa Kaliphone suma yaay. Ah waaw, noonu naa seeni si. Ah waaw, man maay taaw yow suma sisi, suma liru sista. Waaye moom yaa ngi nice, ça va bien. Waaw, maa ngi wax ak Kaliphone ma ñëw, dégg nga. Waaw, Kali laay wax ñoom. Waaw, dëggal lii waay.
Sëñ Pape, nga ne kër gi waa ji moom kër gi.
Kali, tëjal sa gémmiñ gi, ci yow lañ jëm, tëjal sa gémmiñ gi.
Ah.
Noppi.
Noppi na, noppi na.
Macha Allah.
Waaw, yow yaa moom li dina am moom dina am ko may. Alaaji. Dinaa ko jël, dinaa ko may. Xaaral ba si kanam ma may ko, waaye bu ko wax léegi, naa ko may.
Kali, Kali, yaa ngi maa dégg?
Ah, yaa ma ne naa noppi di. Waaw, dégg naa la mbokka.
Jeeg bi.
Ah.
Jeeg bi.
Waaw.
Jox na la, waaye nee na bu ma ko annoncé.
Borom xew bi?
Déedéet, du borom xew bi de. Yow, borom xew bi ñëwagul ci yow.
Ban jeeg? Kii Sali?
Binta Cissé taaw.
Waaw, Binta Cissé mooy kii kële ñawloo woon.
Mooy waxuma, déedéet, ñoom du kadilaay loo. Binta mooy taaw, mooy ki soloon lu weex li.
Waaw, Binta Cissé Moo soloon démb lu rafet li ba mu koy naan sol na lu rafet.
Te takkoon or bi te rafet.
Ba muy ba muy Ba muy naan suba Kaliphone dina kontaan.
Xam nga moom bokkut ak gaay yi, moom mooy seen taaw.
Binta Cissé.
Moo ma woo léegi ba ma ñëw.
Waaw.
Mu ne ma dama lay may yaa Kaliphone, waaye bu ko wax kenn.
Waaw.
Léegi nag jox na ma, jox na la.
Waaw. Waaw.
Waaye nee na ma ne pat, parce que dafa dégg ne yaa ngi ci laay bi, mu ne ma pap noppil, bul wax, bul ŋaa.
Waaw.
Léegi nag
Encaissé nga foofu.
Encaissel naa la Binta. Binta moom loolu ci suuf laa la koy wax.
Merci, merci. Ne ko animu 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 ma ne ko Jërëjëf.
Léegi nag des na ma dinaa la encaissel. Déedéet, déedéet, buggul loolu, dafay buggul loolu. Moom tubaab la, moom buy maye ñii bu ñuy moom buy maye noonu lay def de, Kali.
Waaw.
Moom buy maye du bëgg kenn xam ne daf laa may.
Waaw. Waaw.
Moom noonu lay def.
Loolu la kilifa di def, loolu la kilifa di def.
Léegi Moom kilifa la, moom kilifa la.
Loolu la kilifa di def.
Ak a baax.
Waaw. Moo soloon moo soloon démb kii yu rafet yi nu mu tuddati, sañse yi rafet yi ak or bu bëri bi.
Léegi nag yow bu yow yow fi mu ne fi mu ne si sëy laa Moo soloon.
Moom laa doon wax, moom laa doon wax yére bi dafa rafet.
Ñoom waa ak ay ñi fa sol Ñoom ñëpp la, ñoom ñëpp la. Waaye fi mu nekk nii léegi maa ngi lay ñëw encaissel ay satu. Encaissel la Ramatulaay. Encaissel la nag gaynde gi Kadilaay loo.
Waaw.
Pare nag borom xew bi nga xam ne nag moom xewam nag jàkkaarloog yow.
Waaw. Yow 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 bu ma la amuloon dama lay télécharger Google Play.
Ma encaissel la Lamine jëkkër ji.
Xarit njëriñ.
Loolu la nit njëriñ bi.
Xarit njëriñ.
Nit njëriñ ñii jëriñ.
Man yaa ma jëriñ de.
Ñii jëriñuñ la dara réew mi
TikTok bi di ay topp kaa rek lañ ma toppee nii fu mu ne nii, wax ju bëri rek.
Réew mi jëriñuñ la dara. Réew mi jëriñuñ la dara lu dul ubbi ay ubbi ay Ubbi ay Réew mi jëriñuñ la lu dul ubbi ay place, ubbi ay place buddi buddi ñii di dem di buddi buddi Ah.
Jëriñu wax ju bëri rek, ay xuloo ay histoire rek yi kenn xamul. Yaa ma jëriñ. Barke Rasulaay. Kenn du yow. Ah ay ay kaa bi kali commencé kaa bi kali commencé kaa bi. Ah. Sonn ñun.
Ñii di ubbi place buddi buddi, ñii di dem ca buddi buddi ba ñu leen di diw ay ween ak ñi di génn di xeex ak ñi leen lay jëriñ.
Ay Ndeye Khady Ndiaye di ma sonal fii ak ay Adji Sarr di la woo feek yi kenn xamut nga jël depuis démb ba léegi mënumaa neloo ndax ñoom.
Ah.
Fii mu ne nii 550 000 audio, quatre laa teg xaw ma cinq rek découragé, dama sonn.
Wax dëgg Yàlla.
Ay maa ngi Maroc ak ay amatuma lu ma fay luwaas ak yi kenn xamul ay boy de puy.
Wax dëgg Yàlla. Ah, léegi nag xaaral ma yéeg ñu nuyu borom xew bi, xam naa mi ngi solu.
Waaw.
Léegi nag fi mu ne encaissé nañ bint naa la ko message ci suuf léegi ci kanam.
Waaw. Waaw, loo defa gën loo deful.
Incha Allah téléphone boobu.
Loo defa gën loo deful.
Waaw si sa ngaari.
Sama doomu ndey, gudd fan ak wér rek, barke Rasul. Waaye sëñ Pape, kër gi kër gi comme palais.
Njëkk Njëkke yaa ngi nii nag.
Ma ne ko kër gi di comme palais. Waaye Yàlla ñu Yàlla may waay.
Eh, tey nag Seen xew bi Kaliphone moom moo ko wone.
Ma ne ko Yàlla ñu Yàlla may waay. En direct.
Ñëpp seetaan nañ leen, seen mbokk yëpp. Léegi nag Mariama daf koo teral, ma ne ko njëkkee yi dinañ la teral, dégg nga?
Waaw, sëñ Pape ay nit.
Waaw, anti Fatou.
Moo baax de ak
Sakho Ilimaan Kaliphone, xoola ceeni fas Sakho bi.
Ah.
Kii moo ma doon may alal ju bari ji.
Waaw.
Kaliphone.
Waaw.
Ami Kaliphone, après damaa bëgg ngeen teralal ma ko, dégg nga?
Waaw.
Waaw, dégg nga?
Sëñ Pape baax.
Incha Allah.
Barke Rasul, ak a baax kii.
Sakho ji.
Maa xam lu tax ma jàpp ko. Dafa yëg nit fu mu ne nii xew bi xewam la, mais dem na fa mu am.
Kali.
Mais yéene na doomu ndeyam am.
Kii nag laa lay booleel.
Ah.
Mooy borom Balman.
Kii kan la?
Kii la ñu jëlee ba Angleterre.
Waa kii lu mu kii Kii lu mu sol rafet na di sëñ Pape.
Kii mooy ajaratu Fatou Touré.
Fatou Touré, waaye yow.
Moom la ñu jëlee ba Angleterre, li xale bi sol yëpp moo ko ko jaay.
Xoola jaaro yi. Macha Allah.
Moo ko lijjantil oor yi.
Ah.
Jaay ko yére yi.
Waaw.
Jaay ko lépp. Mooy ajaratu Fatou Touré mi nga xam ne Angleterre xam nañ ko.
Waaw. Touré. Mani Mori.
Communauté gambienne bi xam nañ ko.
Touré Mani Mori.
Mooy Juma Jeng, Juma Jeng Jaxate bu Gambien yi.
Moom jaaro mi rek feeling la.
Kale nee na sa jaaro yi. Kii mooy Juma Jeng Jaxate, xam nga Juma Jeng Jaxate?
Waaw.
Ni mu daan ñawalee président yi ak grande dame yi, moom noonu la mel ci Gambien yi.
Macha Allah, gis nga nu mu simple.
Touré Ballago, seeni Njàmme Njaay, seeni Xura Jaag, seeni Alassane.
Gis nga nu mu simple.
Donoy ndeni Kumba Touré, nit ku baax.
Waaw.
Nitu valeur, nitu classe, nitu personnalité.
Waaw, dollar si ñun.
Nit ku am maanaa ngi nii.
Waaw.
Sama mag, sama xarit, Gàmbi la ma fekk may ma lu ne.
Dollar. Dollar si ñun.
Gàmbi la ma fekk defal ma teraanga gune gune gune.
Waaw.
Angleterre la dëkk.
Waaw.
Tabaar fakka, xoolal li pound kali. Pound, pound.
Pound moo gën a cher si xaalis yi.
Pound baa ngi nii, pound baa ngi nii, pound.
Moo gën a cher si xaalis yi.
Moo gën a cher ci xaalis yi, pound.
Moo gën a cher euro, gën a cher dollar.
Pound. Xoolal li alalu Angleterre.
Ah.
Baax na.
Pound.
Touré Ballago, seeni Njàmbe Njaay, seeni Xura Jaag, seeni Alassane.
Pound si ñun.
Doy na, doy na. Ñëwal ci Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone lay encaissé.
Waaw.
Ñëwal ci Kaliphone. Kali, maa ngi lay encaissé.
Pound si ñun.
Kali, am nga benn pound.
Ay.
Waaw, dañ lay publicité.
Bu ko ne doy na nag, bu ko ne doy na nag.
Kali, am nga ñaari pound.
Bu ko ne doy na nag.
Kali, am nga ñetti pound.
Waaw.
Waaw.
Ñett pound si ñun.
Ñetti pound ci Kali.
Waaw.
Dinañ ko live fal nag, live bu rafet.
Ma ne lii en direct, nee ko ñaata nit a koy gis.
Mi ngi nii, xoola, 4800 people. Ñëpp Sa mbokk Gambie yëpp Yal na la Yàlla la fal ca.
Àdduna yëpp koy gis. Jaaro mi rafet ak yére mi rafet. Kontaan nañu. Sister, Thank you.
Kenn du yow. Waaw, nit ku baax la.
Barke yaa ma gënal Ndeye Khady Ndiaye.
Sañ sa yëpp moo ci Anam mi ngi solo.
Waaw.
Waaw.
Mu ne nii am na ñuy jooy ba wat.
Ok, kontaan naa.
Barke Rasulullah, am na ñuy jooy ba wat.
How are you?
Billet ñaata sa yoon nekku si imam. Yow yaa ngi gis xale bu jigéen bi fi yëpp ngi feeñ, jaaro yi dafa xaraam, bopp neen nga toog fi naan billet ñaata. Laggal dawali si taxi bi. Pound la, pound. Sa yoon nekkul sunu pound.
Kali.
Waaw.
Sa jigéen baa ngi nii, Mati si.
Waaye Mati si waay.
Mati, Kaliphone la ñuy teral. Kaliphone laa bëgg nga teralal ma ko.
Ah, Mati si.
Mati si.
Si sa si sa wande.
Waaw, Mati si. Si sa waane Moo yor siyaaton.
Si sa wande. Si sa wande.
Mati si. Kaliphone, Mati si.
Dollar si ñun.
Wan Mati si ñëw na ci yow.
Eh waay Mati si waay.
Mati ñëw na.
Eh waay Mati si waay.
Mati si ñëw na ci Kaliphone.
Nee ko live yëpp kontaan nañu si Mati si.
Waaw, dégg nga, nee na ñëpp a kontaan ci yow.
Live bi yëpp a ngi bég si Mati si.
Ñëpp a koo seetaan. Ñëpp a ngi koo seetaan.
Mati si ñëpp kontaan nañu.
Mati si.
Jërëjëf. Si sa wande.
Mati si. Mati si.
Si sa wande.
Déggal lii.
Mati Si mu baax mi.
Eh waay waay Mati Si waay.
ak am maanaa.
Eh waay, ñu ngi commencé teg bët fu mu toll nii.
Nii rek lay mel.
Lu ma
Nii rek lay mel, tabe.
Bu leen ma Eh waay Mati Si.
Rafet xol baax na. Kali, gis nga li la Mati di defal.
Sëñ Pape, nee ko doy na, nee ko doy na, nee ko doy na.
Ma Kali nee na doy na.
Doy na, doy na Mati Si.
Kali nee na doyal na.
Mati Si doy na.
Kali nee na doyal na Mati Si.
Mati Si doy na.
Kali nee na doy na.
Mati Si doy na.
Kali nee na doy na.
Mati Si doy na.
Duñu dégg Gambien, duñ dégg.
Eh waay Mati Si.
Doy na.
Mati Si, jërëjëf. Mati Si, Mati Si, I love you. Mati Si, thank you.
Macha Allah.
Thank you, Mati Si. Waaw. E ma ne ngeen capturer li, tàgg ko. Ngeen ta partagé ko ba ginnaaw pale. Sëñ Pape, Mati Si, Mati Si, macha Allah.
Kali, maa ngi lay wutal mbuus. Maa ngi lay wutal mbuus.
Waaw. Wutal saak mbuus mën na xottee.
Mbuus laa lay defal sa mbuus.
Wutal saak.
Kali, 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 Kali Sakho.
Eh, Kali Daabo. Cey sëñ Pape du nit.
How are you?
Lu mu tëgg rax ci përëm. Yow, weer gu sori gii fu mu toll nii, sama téléphone bi xam naa ne léegi mu commencé sori. Salaamaaleykum Kaliphone, sama doom bi amul kuus. Salaamaaleykum Kaliphone, man ne sama bëñ bi laa bëgg a dindi boobu ba léegi. Salaamaaleykum Kaliphone, ceeb bi di kër ga dafa jeex. Salaamaaleykum Kaliphone, man la sa père Ndiaye depuis Tambacounda.
Mayal Kaliphone cent dollars. Kali, Mama Gassama.
Mama Gassama.
Jigéenu Wally Ballago Seck bi. Kii moo tax Mati Si moo baatare Kaliphone.
Mama Gassama mi Waly Seck di woy xale bu rafet bi.
Mati Si moo may Kaliphone 100 pound. Mati Si.
Mama Mama Gassama xale bu xale bu rafet bi.
Kii mooy jigéenu Waly Seck. Moo indi Waly Seck Amérique.
Mama Gassama.
Waaw, moo indi Waly Seck Amérique. Defal ko lu ne, may ko lu ne. Ci yow la jëm, daf may zel léegi. Mariama Fati Haydara.
Waaw.
Kii moo mayoon Waly Seck millions yi. Nee na dina la zel.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw.
Nee ko kontaan nañu, live bi yëpp bég nañu.
Mama, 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 mama jox na la $100.
Mama, mama.
Mama jox na la $100.
Macha Allah, kontaan naa.
Jox na la $100, zel na ma ko.
Nee ko, nee ko live bi yëpp sant nañ ko, gërëm nañ ko.
Nee na ñëpp a ngeen kontaan.
Waaw.
5000.
Waaw.
Mariama Fati Haydara.
Waaw.
Teral na la. Waaw.
Ay dara karara. Ay dara karara. Waaw. Pape, yaa baax waaye. Ma ne ko yaa baax, yéen a gore te gën a baax. Barki Rasulaay, teraanga teraanga rek ko koy fay. Waaw. Ma ne ko teraanga teraanga koy fay. Dollar si ñun, pound si ñun. Waaw. Danoo baax. Danoo gore.
Alaaji
Waaw.
Sa nga naan.
Macha Allah.
Danaa la ko dooma teral.
Ne ko danoo baax, danoo gore. Babs Teranga nee na Kali léegi fii nga toll. Babs Teranga, fi ma toll, sa baay bu fi tolloon day jël.
Kali.
Waaw.
Alaaji Cissé.
Eh waaye Alaaji Cissé, borom grand bu buy rafet yi.
Chéri Fatou Camara.
Borom bu grand bu buy rafet yi.
Jox na la $50, jox na la 50.
Macha Allah. Ne nee ko nee ko kontaan nanu.
Alaaji may na la 50. Waaw.
Waaw. Nee ko kontaan nanu. Ana waajooju teraanga ne Kali fii nga toll. Fii ma toll, sa baay bu fi tolloon day jël. Waaw. Ñuy def seen ngénte, ñu woo la ne defal leen ko en direct. Day mel ni rek ñu wooy 2STV, ñu ñëw jël ay caméraman di leen fay. Jëli ji photographie si koñ yi, ñëw du photo. Loolu doo ko gis Sénégal. Xew am, ñu ne woo leen photographe sàngam mu photo xew mi, woo leen caméraman sàngam mu caméra. Ñii am seen xew ne woo leen Kaliphone mu defal ñu ko direct. Man ma toog France defal leen ko direct, nelaw ma. Ñu ñëw di ma yëkkati teraanga di ma jox, nga naan fii nga toll, sa baay ba ko na toll fii. Waaw, Sénégalais bëgg seetaan youtubeur yeeg ñëpp.
Kali, bàyyi ma wala kaana yi.
Da ngay gis bu xew amee, ñun ñëpp dañuy dem di filmer ji. Bu ñu paree ay 2500 lañ leen di jox ak ay 2000 francs.
Moytul.
Waaw kay.
Kali, bàyyi ma wala kaana yi.
Yow lii télé la. Ah, àdduna yëpp gis live bi, gis or yi, gis sañse yi.
Bàyyi ma wala kaana yu torox yi nga xam ne de ñu ngi ci mbënd mi.
Ah, dañoo bon. Ah.
Ñi bàyyi ma wala kaana yu torox yi nga xam ne ñu ngi ci mbënd mi.
Ah. Yow da ngay gis Sénégal open press day am, site internet yëpp daw tee seen ay téléphone, point de presse bu amee siège APR, journaliste yëpp daw foofu.
Dëkk baa nga buuj. Yi yi amu fa. Xoolal xola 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 xola, sa borodo jox na la, sa borodo jox na la léegi.
Waaye waaye ne ko kontaan naa, ne ko kontaan naa.
Xola kii Kii nag ma la wan nii.
Waaw.
Gis nga kii ma la wan nii.
Waaw.
Mook Jukka Cissé ñoo bokk benn baay.
Juka si semaine.
Jukka Cissé miy jaay diw yu baax yi.
Waaw. Moom laa dugaloon léegi ci bi Juka barki démb la may ne xaalis bu bari.
Jukka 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 kii la Kii la Jukka mayoon, kii la Jukka mayoon première njëkke.
Macha Allah.
Jukka Kii moo mayoon Jukka première njëkke bi muy takk Fatou Camara. Jukka may ma tabaar fa kàlla, macha Allah, almost three thousand dollars.
Jukka mu ngi ma doon audio léegi. Wallaay ndeysaan.
Jukka yoon Jukka yoon nee na ma léegi $100, nee na moo ko mayle.
Jukka. Jukka dafa baax.
Diwam yee defar sama yaram bi, Jukka.
Moom laa def nii.
Moo dindi picc.
Moo nekk nii, barki démb la yëkkati xaalis bu bari jox ma ko.
Jukka skin care. Jukka skin care, borom baay bu baax bi, seen baay. Seen baaya daan dimbali néew di doole yi.
Moo nekk nii, moom laa doon wax léegi ay affiche am. Jukka gi nii, kii ay Jukka.
Seen baaya daan dimbali néew di doole yi ci Gambie.
Américaine bu am doole bi, macha Allah. Sànq mu ngi ma doon audio barki démb la yëkkati xaalis bu bari, lu toll ni million jox ma ko.
Seen baaya daan dimbali néew di doole jox na la jox Jox na jox na la $50.
Jukka Cissé. Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Jukka Cissé ngi nii, léegi mu ma doon audio, ndeysaan. Naan Brosa Californie.
Ak a baax.
Nee na woo nga ko, wax naa ko parce que keroog ne woon naa ko Pape dina la woo, mu ne woo nga ko.
Booba maa ngi busy woon, nekkoon ci xew yi.
Wax na ma, mu ne woo nga ko après.
Ba pare Kali.
Nit ñi baax yëpp ñun la ñuy waxal ah.
Jukka yónnee na ma $100 pour yow, ma teg ko ci mayu frère am bi.
Ah, sañul loolu waaye.
Do ko yow Gambien nga.
Yow barki démb la ma Jukka Cissé jox xaalis bu bëri.
Sañ na lu ko raw.
Wax naa la ko, barki démb jox na ma xaalis bu bëri.
Moo dàq dibi siyaatoon soosam. Soosam.
Eh waay Jukka Cissé, Jukka Jërëjëf waay sister.
Soosam. Soo ci caga la. Caga bu góor.
Jukka Thank you. Ki nee na Kali am nga zel, aw ma zel de. Man maa ngi France, zel Pambaay moom zel.
Caga bu góor Ci loolu.
Dakar, Dakaru Njaay, Pambaay moom zel. Boo bëggee zel, zel ko Pambaay. Man aw ma zel, mais jërëjëf. Man aw ma zel, man Wave laa yor, Wave.
Californie la ñuy teral, dëkk bi yëngu na.
Dañoo baax.
May nañ ko lu ne. Macha Allah.
Dañoo baax wallaay, yéen a gore.
Ana sama bu ana bool ba nga defaral ma.
Ma ne ko Yéen a baax, yéen a gore.
Waaw. Ci afra bu tàng ba bële ci kataal ba. Di ma caako indi ma def tuuti sama waa ji.
Yéen a baax, yéen a gore.
Xale yi waa sañ sañ neen ma paas ma
Sëñ sëñ Biram Gueye alaa yow.
Ak Tafa Ndiaye.
Doomi Ndey Ñas.
Ndeysaan.
Oh, ak Veka ba.
Ñoom la.
Ayo, monsieur Gemba Kumba seen mbañ guli Fatim Ngoone maa leen yar.
Kali Pape dala bëgg Loolu ngay wax naan yow yow sëñ Pape maa moom sunu ànd du xaalis.
Tafa Ndiaye barki démb la ma yóbbu Baara Mbay ma sopp sama tubéy ji xar. Tafa Ndiaye.
Kii sëñ Pape sama ànd ak moom du xaalis.
Veka baa ko jur. Abdou Mbaye. Oh, Mbaye.
Sincérité la.
Ami ko liggéey ñetti junni.
Mu bëgg ma te Yàlla tax, ma bëgg ko te Yàlla tax. Lu ko métti métti ma, lu ma métti métti ko.
Ay waay ngéwél waay oh.
Wallahi ndeysaan, xaalis boolewuñ.
Calm down bro, calm
Barki Rasulullah.
Samay rakk lañ yow. Ñii la ñu bokk dafa rëy.
Waaw. Te bu doon depuis au début la ñu xamante woon rek, may ñëw si moom waxu xaalis, dana xam ne kii intérêt.
Sëñ sëñ ñu boole ak Moussa Yessa ñetti junni ñoo bokk maam Biram Gueye ñu boole. Xaaral ma lekk yàpp te ñëw.
Mais léegi lay jékki-jékki xam ne sama diggante ak moom lu dëggu la. Moo tax fu mu demee ci ay nitam yu baax ñu koy may, mu ne Californie def si war a am. Moom moo dem ba sentir loolu, sant ma ko leer. Xew bi yëguma ko woon. Moom moo toog barki démb fii ne ma Kali am nañu xew, wax naa borom xew bi da nga koy wane en direct kanamu ñëpp, ma defal ko loolu. Daaw la demoon nit mu am xew mbokkam yi Gambien yi, mu ñëw wax ma ko, 3 million la ma yónnee daaw ci 2 fan, 3 million kanamu ñëpp.
Waaw.
Tey nii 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 yéen a ngi gis ñii ñu ngi joxe ay 100, ñii ñu ngi joxe ay 50, ñu ngi jox, boo ko dajalee nii ne rek 100 000 teg na.
Toogal léegi maa ngi lay encaissé.
Dafa baax, nit ku baax la. Bu ko neexoon du ko def. Bu ko neexoon ne moom mooy géwal, moom moo dem ci xew, moo fay encaissé, am na sinapam, am na tiktokam.
Lekk naa ba suur. Sa broda Californie lay encaissé. Californie sa broda moo wane xew bi ñëpp seetaan nañ ko sa mbokk yeeg Angleterre ñëpp gisoo.
Mais sóoraale ma moo tax mu ne Kali taalal sa TikTok. Waaw.
CV foo.
Dafa baax, waaw.
Léegi nag moom laay encaissé. Alaaji may na ko xonderet. Gars yi may nañ ko ma ne boo paree rek loo ko jox baax te bu ñu yéemu Gars yi jox nañ ko ba jox ko paan, waaye li ngeen ko jox rek Kali sa xarit sa xarit jëkkër ji mi ngi nii nee na mi ngi nee na mi ngi ñëw, nee na déggal, nee na sa xarit bala.
Dafa baax. Nit ku rafet xol la. Macha Allah la. Waaw. Waay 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 patron bu mag bee ngi nii. Patron bu mag bee ngi nii.
Moom ñoo la faa mi ngi ñëw ci yow dégg nga.
Patron bu mag bee ngi nii, borom sourire bu rafet bi, le jeune milliardaire.
Waaw. Moo baax, mi ngi nii de.
Lamine.